Xusrin illaa lasina amanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bi sabri. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen bokk taalibe Modou Gueye Baye Fall moo leen di nuyu ci émission bi ñu tudde Xidmatul Xadim fii ci rajo Bawol Média 88.5, télé bi jëm ca dëkk bu tedd ba di Touba. Ñu war a tey fas yéene waxtaane, di jéggul nag ci tardement bi tuuti. Kilifa gu tedd gi ñu invité woon rek, maanaam moo xawoon a am tuuti gàllankoor, tardement tuuti, moom lañ doon xaaraale, muy Cheikh Mamadou Moustapha Kiimaan moom Sëriñ Souhaïbou Sarr radiyallahu taala anhu. Ñu am tey yéene waxtaane ku tedd, jëmm ju màgg, muy Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, bokkoon ci kàngami Cheikh Amadou Bamba yi ko doon liggéeyal ci liggéey bu kowe bii nga xam ne ni liggéeyal na ko ba sëriñ bi wax koo xam ju rëy ju kowe ji. Kon balaa ñuy dugg ci waxtaan bi di jox sëriñ bi nuyoo, ñu ubbee ko rek tàggam way bayit yooyu nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko bind ngir mu nekk yetti bayit jëmale ko ci moom. Te ku ko dégg defee ne aw tagg la te sëñ bi taggu ko ci, waaye sëñ Ibrahima Sarr Njaañ dafa nangu ba nangu jafee, kenn nanguwut, mu nangul sëriñ bi, nekk jëwriñu sëñ bi. Loolu moo waral sëñ bi wax ko ñetti bayit yooyu, muy jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jazaa wa man daarika awlaaka fa'lam bi annaka in suuridan abadan wa zakri uka fi dunya wa uxraaka fa duma ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fii sirri wal jahri kay tan moom saayaaka. Bu ñëwee sëñ bi, bu ñëwee dina gën a leer incha allah. Kon sëñ Moussa, bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu borom subhaanahu sallam, sant suñu yaakaar ci Ahmadul Xadim, maa ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ne si ne ñoo ñuy teewlu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom defal ko kiimaanu dund. Noonu la ñu nuyoo itam ki nga xam ne moo ñu yabal, muy Cheikh Sidil Mokhtar Sarr, nekk ci bopp njabootu mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Sarr gépp. Di ko nuyu, di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ca kër ga ak mboolem juróomi bunti kër yi Cheikh Ibrahima Sarr yëpp. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu fekk si fii, di jaaral nuyoo boobu ci sunu wayjur Serigne Modou Guèye Baye Fall. Noo ngi koy nuyu bu baax a baax, di rafetlu li nga xamante ni si ne mooy liggéey bi, di ñaan ci doole yi Cheikhul Khadim yàlla na ko suñu boroom nangu te gërëm ko te boole ko ci rajo yi nga xamante ne si ne dana dem ba njëriñ dégg fépp ak teleem lépp ci barkeb Cheikhul Khadim. Di nuyu mboolem mbokk yëpp, di rafetlu émission bi bu baax a baax a baax. Mu mel ne ñoo ngi tuub jëg tardement bi nga xamante ne si am na ci. Mu mel ne dañoo waajutoon a ñëw, dañoo yeble woon, waaye yàlla atte ka ñu yebal bi ñu xëyee mu am ngànt. Sëñ Modou nag, émission bi daanaka comme waxtu bi dafa démarré lu bare bare, dañ koy tënk ci loolu nga wax léegi rek. Jasaaka ji moom day loo xam ne sëriñ bi defu ko woon ngir di way Cheikh Ibrahima Sarr, waaye daf ko ci doon jaajëfal, ndax da doon liggéeylu lam doon liggéeylu itam mu doon ko liggéeylu ay mag mag ñi ko seqoon ñëpp nag. Moom Cheikh Ibrahima Sarr mu jiitu woon ca liggéey booba ba mu sontoo ba sëriñ bi am ca lam ca bëgg. Ba mu ñëwee sëriñ bi tofal ko ci jërëjëf, na nga gën a dollee góorgóorlu te sax ci jaamu yàlla te dëggal te sellal. Loola moo tënk ci saaga yi. Kon xanaa mën nañoo taxawlu foofu, boo ñëwee rek ñu développé ci waxtaan wi incha allah.
Incha allah. Jërëjëf sëriñ bi, xam naa li may ubbi nii ci waxtaan itam lu mu ci doon nga dégg ko yow mi sa maam nga xam ne yaa ma ko gën a miin, gën ma koo xam. Lu ma ci leeral itam soo agsee te bu mu yàq sa teel, maanaam ni nga ko bëggoon a leerale. Ñun dañoo am yéene rek ci moom, waaye li tax ñu ñëw ba ci yéen, nàmp ngeen ko nàmp, dund ngeen ko dund, seeni waajur dund ko, moo tax ñu invité leen fii ci studio bi, di siyaare mbokki taalibe bi yëpp nag. Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, dama wax ne mi ngi ganee àddina Mirina Sarr ca Njaañ, diggam ak Njaañ toll ci 2 kilomètre, atom 1850 hijriya 1276, Mirina Sarr Njaañ googu nag fa la ñu denc Serigne Malick Sarr, waajuru Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ak soxna Mati Jabel Diop mi nga xam ne mooy waajuram bu jigéen. Loolu arab day wax, maanaam téere dañuy wax ne booy waxtaan ci waaju baax faaw nga tudd càll fi mu bokk. Waaw, kon ñaar ñu sell ñooñu ñoo jur jëmm ju sell ji. Waaw, wal balu tey yaxruju nabatu bi isni rabbi mooy waaw sëñ Malick Sarr, am sëñ Malick Sarr ak soxna Mati Jabel Diop. Amoon na moom taalibe bu ñuy wax sëriñ Mor Cuun, moom sëriñ Ibrahima Sarr amoon na taalibe bu ñuy wax sëriñ Mor Cuun. Daa waxoon Xaadimu Rasuul Ëpp nga ab sëriñ. Léegi nag damaa bëgg nga boole maa koo xam ne day dox sama diggante ak yow. Bi mu ko waxee Seexul Xadim, sëriñ bi daal di koy boole nag. Am nu mu ko waxee, sëriñ bi ne xamal ko ne ko maanaam ndax koo gën a jegeel ci fere yi. Mu ne ko sëñ Ibrahima Sarr Njaañ de noo buntu këroo, te it sama géer gu baax la. Sëriñ bi ne ko kon nag demal, boole naa la ak Ibrahima Sarr Njaañ. Moom it sëñ Mor Cuun ku way la ko ku am passif, ndax bi mu dikkee ci sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ba ànd ak moom ci boole ko Sëriñ Tuubaa boole ak moom, ci la daal di sukkandiku nag wax sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ne ko boo ma gisatee Sarr mooma la woon. Waaw, boo ma gisatee rek mooma la woon. Kon loolu pas-pas bu magee la. Sëriñ Tuubaa bi ko waxoon loolu itam moo leen waxoon ñoom ñaar ne ko sëñ Mor Cuun yaa ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ seen bunti kër yi àjjana yi ñoo jàkkaarloo. Ba léegi loolu leer na ngir ñoom ñaar seeni xabru ñoo sësoo. Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ nag moo ko njëkk a génn jamono, maanaam moo ko njëkk a dem. Jamono ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa nag mu ngi dem gànnaar, nekk gànnaar diir bu yàgg fa Cheikh Sidiya Baba, dafa am lu taxoon Sëriñ Tuubaa jóg. Dafa meloon ni booba booti naari daymaan, maanaam la ñuy wax wilaaya wala nubboo wala baatin ba naari daymaan yi yor ci gànnaar, moom la sëñ bëggoon a jël indi ko Tuubaa. Sëñ Musaa Ka sax defe naa def na ci ay mbind ba ne rocci booti naari daymaan indi ko, yóbbu ko Tuubaa, jox ko Daru Rahmaan. Mel ni loolu taxoon sëñ bi jóg. Waaye mu mel ni itam sëñ Cheikh Sidiya Baba daa mel ni ku koy jaay sëñ bi, dafa mel ni ku koy jaay Cheikhul Khadim, ndax dane ko man de dafa amoon yitte yu junni, maanaam wër gànnaar ba mu daj. Bi mu wëree gànnaar ba mu daj mënut a am junni, ndax booba ay 10 dërëm, ay 20, ay 30 yooyu lay am, te du daje. Mënut a am junni bu dooma bu daje, te moom junni bu daje loola bëgg. Ñu ne ko ay yow sa gan gi xaw ma dafay ñëw pour jàng, xaw ma dafay ñëw ngir wut xam-xam, waaye moom borom wërsëg la te ko Yàlla may la, soo jaaree ci moom da ngay daal di am junni bi. Mu daal di koy wax Seexul Xadim ne ko damaa bëggoon nga wutal ma ab junni, bu fekkee mën naa am junni bu daje. Sëñ bi it xam na jàmbaaram yi, mu daal di bind leetar. Bu la neexee nga ne sax ay leetar, ndax man nga ne bind na ñetti leetar, man nga ne bind na benn leetar jox ko maam Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, ndax mag ñi dañoo baaxoon, rawatina maam Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye, ndax su masaa dégg dara ci sëriñ bi moom da koy jottali bokki tali bi, moom noonu la doon doxee. Su masaa dégg dara ci sëriñ Tuubaa, sëriñ bi bind ko leetar ne ko nangam, da koy jottali ñu bokkal sëriñ Tuubaa, rawatina nag ñaar ñi muy sëñ Daam Xabaan, mu sëñ Modou Ndumbe ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi Yàlla dogalee ñu jox ko leetar bi, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ daal di wax sëriñ Modou Ndumbe ak maam Cheikh Ibrahima Fall ne leen ku tedd gi wax ne nun ñett na ko kenn ku nekk wutal ab junni, te bon mënee ànd indi ko gànnaar nu ànd indi ko, bu fekkee mënuñu mën a ànd yóbbu ko na ko kenn yóbbu. Mel ni nag ñoom ñëpp a dem, ñu jël, waaw, ñu jël ñoom ñëpp a dem, ñu jël ñetti junni ya dem yëti ko ku tedd ki Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala moom ci la jël moom sëriñ bi jox sëñ Cheikh Sidiya Baba, moom itam aajoom daal di faju nag. Bi sëriñ bi demee ci tukki bi, tubaab bi bind ay leetar ba léegi benn borom Daaru Salaam, benn borom Daaru Muxti, benn maam Cheikh Ibrahima Fall. Booba sëriñ bi mi ngi ci tukki bi, tubaab yi nag waxoon ne ñoom li wér mooy sëriñ bi daal suñu borom dogal na léegi sëriñ bi maanaam waaw ñoom li ñu gën a xam ci sëriñ bi mooy ñu wax ne daal sëriñ bi maanaam génn àdduna, tubaab yi bind na nekkatu. Waaye bi ñu waxee loolu nag Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Modou Ndumbe ñoom dañoo daal di wax ne nañ def suñu listixaar noonu. Listixaar gi mooy ñu dem sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ne ko màjjaalal ci sa wet, ma dem màjjaal ci sama wet. Ku ne ab saakoom bu feesee nag nu dem seet noonu suñu listixaar ba xam sëñ bi lu ci xew danañ ko xam. Ndax sëñ Tuubaa moom ku ne waxal la muy tontu, waaye du caagee nag ay lettre mais amee di bindi lettre ni joxe ñoom sëñ bi leen daan bindi lettre, waaye ñoom seen listixaar ci sëñ bi daa am nañuy doxee rek ñoom ba xam ne li ba xam li ne ci sëriñ bi. Ba ñu ñaajaalee ba ku nekk sab saako fees, ñu ñëw ci genn kër ak si ba ci bëccëg wax leen ne dañoo bëggoon a dem ci géej gi ngir suñu at yii nu sa jox ko ci def ko ñu jox ko sëñ Tuubaa. Ñooñu it xamal leen ni maanaam léegi jamono bi daa doy waar, te tubaab yi bari nañ lu ñuy bañ, bari nañ ay bañ, te géej gi am na fu weex am na fu lewet, kon da ngeen toog ba suuf sedd guddi ma yóbbu leen, bu ma leen yóbboo ci géej gi wan leen fii kii ngeen duggee foofa. Ba guddi jotee ba ñëwee ba duggee foofa ba ñoom kenn ku nekk ci yow ndox mi agsi la ci sa ndigg mbaa sëb dënn, ñoom muy sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye ak sëñ Modou Ndumbe foofa lañ jël xaay ba di tibb ci saako yi di wisaare ci géej gi, yoo xam ne addiyee ku tedd ki. Xaay boobu nag Sëriñ Tuubaa ba mu ca jotee dafa bind leetar moom waxaat tontu leen moom. Waaw, ci biir tontu gi nag mu xamal leen ne jot naa addiyee sama ñaari murid yi. Def naa ci mbind ma sëriñ bi noonu la ko fa waxee, jot na addiyee sama ñaari murid yi. Léegi nag fekkoon na mu doyoon waar ndax maam Thierno Faty borom Daaru Muxti Bi nga xamee ne loolu am na moom da ko dafa am aal moom di jàng njàngum Alxuraan mu méttee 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 ba soxna Faat Isa Jóob mi waajuram dikk ne ko waaw maam Cerno yow tey ni ma gis ngay jàngi Alxuraan daa woon a jàngi. Mu ne ko waaw man kat tubaab yi ñoo wax ne sama mag ju baax ja nekkatu te leeral nañ ma ci ko ci ab lees rek, leeral nañ ci Ibra Faal taalibeem bu mag ba, leeral nañ ci sëñ Modou Ndumbe. Léegi nag loolu moo tax may jàng-jàng mu metti bi. Soxna si ne ko yow nag maam Cerno maay sa waajur, waaye daal yow sa mag ji umpule ump na la, xamoo sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa ci boppam maanaam du koy faatu moom. Loolu waxin la, du koy faatu. Waaye nag li ma ci xam mooy daa am man lu ma waxoon, ndax dafa am lu ma santoon ma defal ko baa ko dee man mu xam ne loo ci bëgg. Wax nañ ne ab laax la, fekk sëñ bi yaram wi xaw na libbat, mu defar ko laax moom soxna Faat Isa ba mu noppee ba jébal ko sëñ bi jëfandiku ca laax booy war lu bëtiku nag wax soxna te ko loo bëgg ci laax bi nga mënoon lëggéeyal yow mii sama waajur. Mu xamal ko ne ko xanaa ragal bàmmeel te bëgg nag maanaam nga dimbali ma ko. Sëñ bi ne ko xanaa maa su ma la nangoo tàbbale ci bàmmeel sama xel dana dal. Mu ne amul kon nag léegi maa lay nangu man tàbbale ci biir bàmmeel. Léegi sëñ bi waxee loolu nag soxna Faat Isa xam na mu ne kon loolu sëñ Tuubaa wax na ma ko taman maa ngi dund génn guma dund, kon ngay xam nga ne sëñ Tuubaa moom mënut a génn àdduna, ndax moom lu mu wax dana ko def, lu mu bind dana am. Foofu soxna Faat Isa Jóob foofu la keeg maam Cerno. Ok, kon sëñ Moussa dugal ay kàddu ñu ñëwaat. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou ci fi nga jaar ak Cheikh Ibrahima Sarr ak mag ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon. Li nga wax rek noonu la demee. Cheikh Ibrahima Sarr mi ngi feeñ jamono ci atum 1850 fee ca Médina Sarr, digganteem ak Njaañ toll ci 2 kilomètre. Fa tabarakallahu, way juróom góor sëriñ Malick Sarr moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal ko, bind ko mbind mu baree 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 bare. Diggante bi mu jàng alxuraan it ak bi mu ko bindee ba pare itam baayam bàyyiwu ko, dafa continuer di ko jàngal xam-xam ci mboolem fànnee xam-xam yi nga xam ne ca jamono jooja moom lañ daan jàng, te jamono jooja xam-xam xewoon lool. Cheikh Ibrahima Sarr géeju woon ci lool ba daan ko jàngale. Ba jamono bi nga xamante ne si ne mi ngi bàyyi daaray baayam sax di wëri Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, booba wax nañ ne daana taal ñetti taal yoo xamante ne si ne taali marax lay doon. Taali marax yooyu mu daan taalit ay dongaam ak i dongay baayam ñoo ci daan jànge. Ñetti taal ci jamono jooju yaakaar naa képp koo xamante ne daan nga def bu ngoonee nga taal ko di jaabante ci seen diggante di jàngale, mbooloo ma néewul woon, ndax Yàlla daf ko teeloon a defal tawféex yi, mu teeloon a am barke, teeloon a am ndimbal, ndax askan wa mu bokk comme ni nga ko waxee, képp ku Yàlla suñu borom tawféexal te nam mu itam nga barkeel le, daf lay suturaal ci nga feeñ ci diggante ñaari wayjur yoo xam ne wayjur yu amul sikk lay doon, ndax comme ni nga ko waxee, wal baladu tayyibu yaxruju nabatan bi isni rabbi. Cheikh Ibrahima Sarr it loolu Yàlla daf ko cee tawféexal ba ñetti taal yooyu, taal bu ci nekk lu mu néew néew 80 nangam personne daan nañ ci toog, muy 80 nit yu topp mu leen daan jàngal. Waaye ci biir loolu ñoom dañoo amoon kasu te Yàlla daf leen defaloon tawféex ba fi ñu toog bu ñu fi toogee fi lañ nekk, waaye seeni bët day jël fi ñu nekk, seenoom xel jël ko, seeni xolit di yëg loo xamante ni si ne bokkewut ak fi ñu toog. Cheikh Ibrahima Sarr loolu dal ko. Bi mu ko dalee mu xëy bis wan gannaaw daara jooju nga xam ne fi la nekkoon, muy ca Mirina Sarr ci ëttub kër ñaari ay wayjuram, nga xam ne ba tey boo fa demee leeree ña nga fa, ndax Serigne Malick Sarr mi nga xam ne mooy wayjuram wu góor ma nga foofa ñu denc ko fa. Soxna Mati Jabel Diop mi nga xam ne it mooy wayjuram wu jigéen moom it mi ngi foofa. Mu xëyee foofu bis wax wayjuram ne ko dama doon doglu ngànt su ma ko mënee am muy ndigal, ndax wóor na ma ne njàng meeg njàngale mi képp li ma bëgg mënuma ko ci amee, damay wëri sangub jamono boo xam ne daf may àggale ci suñu borom subhanahu wa taala ci ab liggéey. Diggante Njaañ ak Mirina Sarr sorewul, waaye diggante Njaañ ak Mbaabu sorewul, diggante Mbaabu it ak Mbàkke Kajoor sorewul, waaye diggante Mbàkke Kajoor ak Njébbi Faal sorewul. Kon day mel ne bokki yi nga xamante ni si ñoom la bokkaloon sëriñ bi, muy ay bokki pas-pasam, ñoo bokkoon wenn tund woo xamante ni si ne ca lañ nekkoon. Cheikh Mor Thioune moomu nga tudd it nekkoon biir Njaañ, moom it dëkkoon fa ak maam Cheikh Ibrahima Sarr. Bis bi Cheikh Ibrahima Sarr génnee kër baayam wax ne day wuti ku ko àggale ca boroomam subhanahu wa taala, ci la dox di dox ci àll lu war a toll ci ñaari bis ba ñett, di wër koo xamante ni si ne Day wax ne xetam gi mi ngi koy xeeñ te xolam it mi ngi dund sëriñ bi waaye gisagu ko. Loolu pas-pas la ak yitte. La cay tax nit yi mën a jot ci la mu bëgg mooy yitte, waaye doo yem ci yitte ji képp, da nga koy yëkkati, téye ko, fonk ko, nangoo sonn, nangoo xiif, nangoo rafle, nangoo tawte, lu ne mu daj ko ci diggante boobu ba Yàlla taw feexal ko it mu dajee ku mel ne moom, bokk ak moom benn pas-pas, muy maam Cheikh Adama Guèye. Bi suñu boroom mi dara tawul dogalee ñoom ñaar ñu dajee fi barab bi ñu waxtaanee, mu mel ne ñoom seenu pas-pas day benn. Kee it daa nekkoon ci li Cheikh Ibra Sarr nekkoon, Cheikh Ibra Sarr nekkoon ci li Cheikh Adama nekkoon. Ñoom ñëpp ñu mel ne dañoo am pas-pasub daal bàyyi la ñu ne woon te seete leneen loo xam ne moom moo ko gën a kawe. Ndax bu dee njàng diggante Baqara ba minal jinnati wan naasi jàng nga ko, bu nga walbati ko it li nga war a jàng ci fànnee xam-xam yépp jàng nga ko ba géeju ci. Kon lu des mooy nga laxas dem liggéey. Ñu ne nag mënuñoo toog ci seen kanam ay wayjur di fa liggéey, ndax bu boobaa Yàlla mën naa dogal lanu bëgg dëgg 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 ak la leen xeeñ mën naa continuer di leen xeeñ, waaye du tax ñu am lanu bëgg, te lanu bëggoon mooy lii sëriñ bi nekk. Loola moo waral ñoom ñaar ñu ànd di dox di dox di dox ba agsi ci benn pàkk bu laab. Diggante boobu nag dafa am ay sew-sew, ndax ñu baree baree bari ci bokk yi wala ñu baree bari ci waxtaankat yi dañuy wax ne Cheikh Adama Gueye ak Cheikh Ibrahima Sarr bi ñuy wër sëriñ bi ngir ànd ak moom liggéey, ñi ngi fekkoon sëriñ bi Jolof. Yaakaar naa wax jooju siiw na. Jolof ci ëpp tënk rek, sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaar naa Mbakke Bari la fa demoon, ci dem koo xam ne xaw naa diire. Te Mbakke Bari sëriñ Moor Malamine Njaay mi ñuy wax ne fa la Cheikh Adama ne woon ak Cheikh Ibrahima Sarr nekkutoon.
Ah, ndeysaan.
Diggante boobu ki nga xamante ne si ne mooy sëriñ Mor Malamine moom nga xamante ne si ne moom la ci bokk yi di tudd, fa mu nekkoon ak Njaañ 3 kilomètre wala 4 ci lay toll, waaye nag dafa penku woon Njaañ, mel na lu dugg ci côté jëm Caameen jëm kaw. Bu ko defee day mel ne lu jëm Jolof, waaye aggu fa. Diggante boobu sëriñ bi da daan nekk foofu lu baree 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 bare, ndax Njaañ daa doonoon pàkk bu alxuraan, di pàkk bu laab, di pàkk boo xam ne daa neexoon a jaamoo Yàlla ci jamono jooju, tey dëkk bu yàgg nag. Ci biir loolu sëriñ Malamine foofa la nekkoon, yoroon fa ay tool, doonoon boroom xam-xam bu ñëpp ràññee woon xam-xamam te naw ko. Ci la sëriñ bi ñëw di ko jàngal si ay masala, ndax sëriñ bi booba jàng si wul woon ci sëriñ Mor Malamine Ndiaye xam-xam. Daa am lu mu seqoon ak waajuram muy Maam Mor Anta Sali Mbàkke, te Maam Mor Anta Sali soriwu ko waaye jot amutut, ndaxte ay tu tànk bu ñu àndee, ni ma koy faral di waxee, ñu dem ba ku ci nekk doon muskàllaf, yor mbooloo di leen tarbiya, di leen tarxiya, di leen tasfiya, jot dootut am. Kon day mel ne sëñ Malamine mënatut a jóg ñëw si Maam Mor Anta Sali. Maam Mor Anta Sali it mënatut a jóg bàyyi fa daara jaak soxna yaa njàngale ma di dem ci moom. Kon jot amut, te sëriñ bi li mu war a xam ci saayir xam na ko lu ci bari. Kon ci seen diggante ñoom ñaar relation bu rafet war na cee mën a dox. Am ci ay njàng yoo xam ne sëriñ Malamine ak ay laaj, ndaxte Maam Mor Anta Sali ab haadi la woon bu daan àtte. Ab haadi la woon boo xamante ne si ne xam-xamam ca jamono jooja mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqaloon ñëpp dañ koo nawoon ba nga xam ne fu ab àtte mën a jugee rek ci réew mi, muy réew yi mii nga xamante ne ci lañ nekk wala yi nga xam ne ñoom la sësool, bu ñëwee lu mu ci àtte doy na leen ci ñu bari. Donte ne nag colonialiste yi ak ñi nga xamante ne si ne ñoom la Yàlla jamonante woon ak sëriñ bi, seenum xel moom liñ daan analyser dafa bari, ndax loolu moo leen yóbbee woon sax dëgg-dëgg jaxasoo gi nu jaxasoo ak sëñ bi ba di ko yóbbu ci ay tund ak di ko dugal ci nag di ko dugal ci fuur. Analyse moo leen ci xabtaloon. Sëriñ bi di dox ci diggante sëriñ Malamine ak waajuram doxin wu rafet. Léegi nag am na benn tokkoor boo xam ne sëriñ Malamine daf ko amoon, daan ci liggéeyal boppam ngir lu mu dunde. Tokkoor boobu it bi sëriñ Touba ñëwee Xaadimu Rasuul mook sëriñ Malamine dañ cee taxaw di ci waxtaan, sëriñ bi di ko jox ay di ko laaye biir ci li nga xamante ni si na moo ko taxoon a jóg. As ndiir sëriñ bi génn Cheikh Ibrahima Sarr ak maam Cheikh Adama Gueye agsi fa. Loolu nag dafa jiitu wooteb sëriñ bi, daf ko jiitu lu bari tuuti, ndax loola fekk na Maam Mor Anta Sali Mbàkke mi ngi fi. Bi loolu amee it, fi sëriñ bi nekk, Cheikh Ibrahima Sarr ak Cheikh Adama ñëw agsi fi. Biñ fi agsee fekk nañ sëriñ bi dem, fekkante wunu fa. Yàlla mi dara tëwul dogal bañ fa nekkee ab diir, nekk ci sëriñ ma Lamin di waxtaan ak moom, di ko laay di laayanteeg moom biir far Yàlla atee mu war a toll ci ñaari bis ak genn wàll, sëriñ bi agsiwaat fa. Ndax sëriñ bi fépp fu mu masa di xamlee xam-xam wala mu fay xamees xam-xam du fa gëj, ndax loolu moo ko yitteeloon, loolu moo waxoo te waraloon ba mu ñëwee mu wax ne lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatuhul xarra wa inni Ahmadu. Kon loola mënut a toog benn place rek. Bi mu ñëwee it daa fekk sëriñ ma Lamin ci tokkoor bi ni mu ko fi daan fekkee, fekk mu dalal sëñ Ibrahima Sarr ak Cheikh Adama Gueye ci mbay na mbaarum geer mu fa ne. Ci biir loolu ci la Cheikh Ibra Sarr jóg ne Cheikh Adama, nun dey dafa mel ne leer gi nuy wër te xetam dinu xeeñ xet gu neex, daa mel ne bu fekkente ne agsi wut ci sunu kawit jege nanu, kon nanu génn nu saytu ko. Ñoom ñaar ñu àndandoo génn dajeeg sëñ Touba, mu taxaw ak sëriñ ma Lamin, waaye ñoom moom sëñ Touba gisagu leen. Léegi nag biñ tàmbalee ñoom ñaar di waxtaan seenu waxtaan, sëñ Touba daal di soppi na nga xam ne noonu la daan jëflantee ak sëñ ma Lamin ci kawi kàddu, ndax buñ daan wax ñoom ñaar képp ñooy wax, wax ji da daawut génn seen diggante. Waaye Yàlla àtteeke rek bi sëriñ bi tàmbalee rek daa yëkkati ay waxam di ko wax ca kaw. Sëñ ma Lamin ne ko Muudu Mbàkke dawa waxe ni soo daan wax maak yow rek ñoo daan wax. Mu ne ko ndax Yàlla booba man ak yow ñoo daan wax, suñu waxit ñun ñaar ñoo ko daan seq, waaye waxi tey daa am ñeneen ñu ci war a bokk te fekk fi nekkoon ci jataay bi. Booba sëriñ bi it Yàlla defal na ko tawféex yi la ñuy yëg, moom yëg na ko, yëg na leen it, yëg na ne it ñu ngi ci barab bi. Loola waral sëriñ bi yëkkati kàddoom di wax ca kaw. Sëñ Modou, yaakaar naa foofu bu ñu fi toppee sax, ndaxte day doon loo xam ne day gudd, ndaxte bu ñu ko toppee dañuy continuer di ñëw di ñëw di ñëw ba agsi fii jamono toll, ndaxte mooy yoonu murit. Dañ koy tënk kon. Ci biir loolu ñoom fi lañ ñëw jàkkaarloog sëriñ bi. Sëriñ bi it amoon na fa aw fasu naaru góor woo xam ne aw mol la woon. Bi ñu jaayanteeg sëriñ bi foofu ci seen njëlbeenu jaayante, muy jaayante gu njëkk ga bokkewut ak bi sëriñ bi woote di wax ne sama boroom xam moo xamal na ma ne naa bàyyi njàngale mi te dem da dajale daal di tarbiya yi. Képp koo xamante ni si ne jàng moo la fa indi woon, mën ngaa seeti ko la jàngal. Képp koo xam ne li ma yëkkati moo la yëkkati nag, mën ngaa desani. Waaw, loola am na lu moo lii moo ko jiitu. Ci biir loolu ñoom foofu lan jaayante woon ak sëriñ bi, nekk fa di liggéey. Loola nag dafa soriwutoon Mbàkke Kajoor, waaye doonutoon biir Mbàkke Kajoor, ndax biir Mbàkke Kajoor foofa sëriñ bi dajale woon mag ñi ñu fa doon jaayante, foofa ma nga nekk ci wetu bala ngaa àgg ngis Bàmba lay doon. Waaw, loolu nag daf ko romb. Sëriñ bi jox leen faw naaru góor, ñoom ñaar ñu yor ko. Ñu yor ko fa ab diir ba sëriñ bi delluwaat Mbàkke Kajoor nekk ca liggéey ba. Lu yàggut Yàlla àttee fas wa daa di faatu. Bi fas wi dee nag, Cheikh bi Sarr wax Cheikh Adama Gueye ne ko léegi da ngay dem ma des fi. Soo demee nga xamal sunu sang ba ne ko fas wa kat Yàlla da caa def la gën, su ko defee bu joxee ndigalul ma ñëw, bu joxewul ndigal bu la yeewee nga dellusiwaat ñu toog xaar ko fii mu ñu dellu. Ñoom ñaar pas-pas boobu la ñu amoon.
Booba ñoom ñu ngi ci beneen barab bu bokkul ak Mbàkke Kajoor.
Waaw, boobu ñu ngi ci beneen barab boo xam ne bokkewut ak Mbàkke Kajoor. Loolu moom foofu dañ ko fi tënk yemale ko fi. Bu fekkee li nga doon wax ci gànnaar ji it, fa tabaarakallaahu, sëñ Tuubaa it tawfeex ji ko Yàlla defal mooy foofa la ko fa Cheikh Ibra Sarr liggéeyal dafa bari ca gànnaar. Ndax 3000 yi nga xam ne moom la bindoon maam Cerno Birahima Ndaamal Daaru ne ko ki nga xamante ne si ne mooy Cheikh Sidiyal Muxtaar bu gànnaar dafay am aajo yittewoo lu toll ci 3000, waaye wër nañu fi ñu yaakaar fépp amuñu ko, ba seen yaakaar wëlbatiku jëm si ci man. Ñu yaakaar ko ci man te fasuma yéene tas yaakaar, ndax dama fas yéene lépp lu waaye yaakaar ci man rek Yàlla na Yàlla dogal mu nekk ci man, waaye bu ci nekkut it danaa wëri ba am ko, ndax bëgguma kenn di yaakaar ci man yaakaar jët yàkkiku. Bi mu ko bindee Cheikh maam Cerno it daal di jël leetar yi jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall dem wax ko Sëriñ Mandumbe. Sëriñ Mandumbe ne ko ah, loolu de la cay pexe mooy nu laxas te fas yéene koo wëri, ndax bëggug sëriñ bi faaw day am.
Mu ne kon nañ ko yëgali maam Cheikh Ibrahima Sarr. Bi mu ñëwee wax ko Cheikh Ibrahima Sarr, dana leen njëkk moom li mu leen njëkk a tontu rek mooy su fekkente ni ne day man ngeen maa may, damay jël 3000 yépp joxe, ñu ànd dem yóbbu ko, baa ngeen bàyyi man ma dem yóbbu ko. Ñoom it ñu daal di ne ku ci nekk bëgg nga caa def sa saw ñaq, ndax ni ko sëriñ bi laajee. Ku ci nekk it gàntal loolu. Cheikh Ibra Sarr daal ne kon na ku nekk wut benn, suñ ñëwee nu boole ko yóbbul ko sëriñ bi gànnaar. Xam nañ ne gànnaar bu doon tani ne yaakaar naa ne ci jamono jii rek Dana xaw a naqaree dem, waxuma la nag jamono jooja.
Jamono naqaree dem. Ak ni mu sore.
Dem metti na, yombul, te it booy dem it faaw nga wut loo fàggandiku di ko jëfandikoo, ndax waroo dara.
Yóbbal ak
Waaw, da ngay dox. Mag ñi fu sëriñ bi mas a nekk ñu fekk ko fa rek, dañoo dox fekk ko fa, waaye kenn amu ci woon looy war, kenn amu ci woon leen looy dugg. Ci Yàlla àttee ñu am 3000 yooyu, ci lañ ànd dem gànnaar fekk fa sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Bi ñu agsi it daa tombeek muy waxtu takkusaani suuf, nga xam ne léegi reer jot. Bi ñu ñëwee ba nga xamante ne si ne dugg nañ ci biir xayma gi fekk fi sëriñ bi, sëriñ bi maslaxa ak ñoom maslaa mu yaatu, jàmmanteeg ñoom, laaj leen bokki taalibe yi, laaj leen cerno ak ña nga xamante ne si ne ñoo la fa bàyyi, muy soxna yaa njaboot ga. Ba timis jot, sëriñ bi moom xam ngeen ne waxtu moom du ko bàyyi ci dara. Fépp fu ko waxtu fekk sëriñ bi day daal dagg lam ne woon dem jaamu ji boroomam. Mu soññi leen ci ñu jóg taxawal timis. Ban ci jógee sëriñ bi nekk ci ay lawraat. Ba mu génnee yi daal di jël ab reer boo xamante ni dañ koo waajaloon. Waaye xam nga sëñ Modou, jamono jooja gépp gan goo xamante ne si ne yaa ngi koy am, boo ko yëgee rek da nga koy programme ngir bañ mu bett la. Mag ñi bëgguñu woon ku leen bett.
Ndeysaan.
Fekk sëriñ bi programme leen noonu reer boo xam ne Yàlla dafa àttee dafa fanaan.
Waaw, moom Lu mel ne gàtt.
Lawal ga. Waaw, lewetal na gàtt, waaye heure bañ ko lewetal, ndax biñ jàppoon moom la ñu agsi wunu ko, mu fanaan. Bi leen ko sëriñ bi joxee nag, Cheikh Ibra Sarr daal ci teg baaraamam, daal di mos ci barkeb sëriñ bi, daal di pare toog sukk ñaari bëti woomam di leen déglu. Sëriñ Mandumbe ak maam Cheikh Ibrahima Fall daal di cay reer. Bi ñu reeree ba noppi ba sëriñ bi génn, daal di leen laaj mbaa xewlu ngeen bu baax. Nu ne ko Mbàkke sant nan, xewlu nan bu baax baax de. Mu ne mbaa xewlu ngeen bu baax. Nu ne ko Mbàkke sant nan, xewlu nan bu baax. Mu ne mbaa xewlu ngeen bu baax. Cheikh Ibra Fall daal di ne ko waaw Mbàkke, xewlu nan bu baax, waaye Ibrahima Sarr mii daa mel ne moom xewluwul.
Ibrahima Sarr.
Mu daan ne sikkuwul de, bettuma woon ndax moom
Bismillah mbokk mi. Ndeysaan.
Mu ne moom day du jëfandikoo yàpp wu fanaan.
Ndeysaan.
Ci biir loolu mu wax ne du jëfandikoo yàpp wu fanaan, ci la duggaat ci biir xayma bi, génne fa ab këll. Këll ba nag dafa am ñaari version yoo xamante ne si ne moom lañ ci nettali, ndax ñenn ñi dañoo wax ne cere ganaar moom moo ci nekkoon, ñenn ñi it wax ne laax moom moo ci nekkoon. Waaye alaa kulli xaalin lu ca mën a am daal, sëriñ bi moom génneel na ko ab këll boo xamante ne si ne man teg naa ci sama bët, ndaxte sama waajur nee na ma cere ginaar moo ci nekkoon, muy sëriñ Souhaïbou. Da ay jamono it man dawuma lekk cere, waaye daf maa woo ba mu ñëw, mu ne ma sama am Cheikh Ibra Sarr, sëñ Touba joxoon na ko ca gànnaar këll boo xam ne cere ginaar la ko ci defaloon, lekk mu reer ca. Mu daal di jënd ak ginaar moom sama waajur, lewetal ko, toggulu ko ba mu baax, mu defar ko cere, defal ma ko ca këll ba ngir ma xéwloo continuer lekk cere ba nëgën. Looloo firndeel na ma ne Atte na wax ji ne cere ganaar da ca nekkoon.
atte na wax jëpp.
Loolu it bisu tam xarit la ma ko sama waajur defal fii ci Daarul Minan. Bi sëñ Touba joxee Cheikh Ibra Sarr këll bi mu xewlu ca noppi, Cheikh Ibra Sarr dafa jëlaat këll bi, selandi ko, naan ko, pare lewu këll bi ba ci biir xayma gi, mu jox ko sëriñ bi ne ko këll baa ngi nii. Sëriñ bi ne ko këll bi kat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo fi ñëwoon, ma doon ko ci ganale, bi mu noppee moo la ko jox, nee na nga barkeeloo ko. Këll boobu it mi ngi Daarul Minan ci sëriñ Abo Sarr mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Mbàkke Sarr, ndaxte këll boobu bi ko Cheikh Ibra Sarr génnee daf koo dugal ci biiram, dugal ko ci daraaja, ndax Cheikh Ibra Sarr malikaan la daan sol, foo ko fekk lu weex lay sol te dara lay doon ñetti morsa diirub li mu fi nekk. Bi mu ko dugalee ci biir, kaala gu wert la yoroon, daa jëloon kaala gi takk ko ci këll bi, takk ko ci biir bi ba mel ne jigéen ju toll ab diggante. Ndax bi mu génnee rek Cheikh Ibra Fall ak sëñ Mandumbe dañoo xawoon a am jeexi jaaxa ci bëgg a nangu këll bi ngir jël ko. Mu ne leen naa ko delloo borom ñu bokk ci yam. Bi mu duggee nag mu dugal ko ci biir, ëmb ko ci, nga xam ne moom gànnaar ba Sénégal fii la dugal këll bi, moom Cheikh Ibra Sarr, ngir nëbbee leen ko.
moom sëñ Ibrahima,
Bi mu ñëwee bi mu wàccee liggéey fii ci Njaareem 1918, Yàlla àtte ñu war koo miraas. Xam nga li ñuy wax ci nit ak bëgg rek. Te sëñ Mbàkke it moom xamoon na Cheikh Ibra Sarr bu baax a baax a baax. Biñ bëggee leeral ginnaaw sëriñ bi, mu ne man de sëriñ bi li barkeelu yi di bari bari bari, am na benn këll boo xam ne moom la yoroon, man këll boobu képp laa bëgg.
Mag ñi ne ko waaw yow lu toll ne Cheikh Ibra Sarr ak ni mu toll ni mu amee barke nangam nangam nga ne këll, mu ne man këll bi rek laa soxla. Ñu ne ko lu ne ci këll bi, mu ne man këll bi rek bu ma ci jotee baax na. Nga xam ne ci loolu ci lañ sukkandiku jox ko këll bi. Këll boobu it ngir xamal la ne gis mbirum Sëñ Tuubaa mbirum Yàlla te Yàllaa koy sàmmal boppam. Këll boobu dugal nañ ko sunu biir kër fii ci Darou Minane. Serigne Mbacke yoroon fa benn néeg boo xam ne néegu baraag la. Wutoon benn armuwaal boo xam ne armuwaalu dénk la, te dénk moom xam ngeen ne fu ko sawar a fekk daf koy lakk ba mu doon dóom. Si ab këll it bu fekkee këllum neen la te doon këll boo xam ne boo fa demoon ba gis ko dalay wóor ne bant la. Këll ba ci jëmam boo ko xoolee da nga xam ne bant la. Ñu dugal këll bi ci benn mbubbu njegenaay, dugal ko ci biir armuwaal bi. Yàlla àttee néeg ba lakk.
Lakkaale armoire bi.
Lakk ba xëm, armuwaal bi lakk ba def benn jal. Sëñ Mbàkke bi mu ñëwee ba nga xam ne dugg na ci néeg bi gis lépp doo def doom, bant bi mu yor la ne naa xool armuwaal bi fi mu tege woon ak ni mu jalee ba xam këll ba moom nu mu def. Bi mu faxasee sagar bi nga xam ne moo ëmboon këll bi dafa lakk ba xëm. Lépp def doom, waaye këll bi fi mu këppee jógewu fi.
Allahu akbar.
Poussière sax defu ko. Këll ba fi mu toll nii kenn du ko raxas.
Macha Allah.
Lu denc bi yàgg-yàgg te yaakaar naa ni ba fi sëñ Touba jógee ak léegi Cheikh Ibra Sarr mi ko moomoon 18 la fi jógee woon.
Yàgg na.
Te ñu ngi ci 23, kon yaakaar naa war naa am 103 at wala 104 fi mu toll nii. Te këll bi saa boo ko xoolee da ngay gis ne mi ngi leer xet. Waaye njabootu maanaam jëmmi sëriñ bi noonu la demoon. Cheikh Ibra Sarr it doonoon nit ku am barke, ku amoon laamisoo ak mag ñi nga xamante ne si ne ñoom la nekkaloon ci sëriñ bi. Ku ci mel ne Cheikh Ibra Fall, ndax ku ñuy wax sëñ Naar Diop moom sëñ Modou Aminta moom nettali na ma, ndax moom sëñ Modou Aminta doonoon sëriñam, waaye sëñ Mbàkke Saar ko jàngal alxuraan, sëñ Mbàkke Saar ko tarbiya, moo ko tarxiya, moo ko tasfiya. Yaakaar naa yebaloon na ko sax ci sëriñ Ibra Mbàkke njurul, mu yoraloon ko otoom doon ko dawal ci diggante yoo xam ne sëñ Ibra daa amoon jafe-jafe ak ay sàmmkat bañ yàqaloon ko suufam. Bi mu ñëwee wax ko sëñ Mbàkke dana ko loolu day man duma jëral yëkkatiku, danaa la yebalal sama donga boo xam ne maag Modou Aminta ñun ñoo ko seq, maa ko jàngal, maa ko tarbiya, maa ko tarxiya, moom rek bu fa dikkee ëpp na ca rek la sa digganteeg pël ya, ndax dañoo yàqoon foofu.
Muy sëñ Naar Diop.
Mooy Baye Naar Diop ba Mbàkke.
Baye Naar Diop moom mooy nijaay Assane Diagne.
Ma ngoog Baye Naar moomu Baye Naar nee na ma ñëw naa ci sëñ Modou Aminta nuy waxtaan, mu xamal ma ne ma njabootuk Cheikh Ibra Sarr mooy njabootuk Cheikh Ibrahima Fall, ndax nee na Cheikh Ibra Fall sëñ Touba daa mas a xëy woo njabootu Cheikh Ibra Sarr ne leen dama leen yónnee ci seen baay Ibra Fall.
sama mag, sama xalifa, ñu ngi koy ko siyaare waaw.
Nee na biñ ñëwee sëriñ bi yónnee leen ci Cheikh Ibra, biñ ñëwee ba agsi Cheikh Ibrahima Fall dana leen yéen ñii kan moo ci mag? Sëñ Modou daan ne ko man maay taawub Cheikh Ibra Sarr, maa ci mag. Cheikh Ibra ne ko yéen ñii kan moo ci mag? Mu ne ko man maa ci mag. Ñoom ñëpp ñu ne ko moom mii moo ci mag. Cheikh Ibra ne leen Mbàkke mii defe ngeen ne yéen a ko maga? Ñu daal ne ko ah waaw. Mu daal ne ah Mbàkke mii de ba may liggéeyal sëñ Touba ca jamono ju njëkk ju yàgg ja, mook Fadilu Fall day daw nañ laxasu ci samay tànk ne man maay seen baay, daal ne nde xam yee politique àgg na ba ca Yàlla. Nga xam ne kon wane na ne njabootam, njabootuk boppam ak njabootam la. Bi muy ñëw ci sëriñ bi it di indi maam Saliou it daf ko féetale waale woon ak Cheikh Ibrahima Sarr ngir magum taalibeem mi mu fekk si ci kër gi, magum taalibeem mi mu bokkal sëriñ bi bokk ak moom pas-pas. Loolu it day wane ne Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Sarr, Cheikh Adama Gueye, sëñ Mandoumbe, maam Thierno ak mbooleem mag ñooñu it benn lan, parce que ñoo bokk wenn ween wu nàmpe mooy sëriñ bi. Cheikh Ibra Sarr daal sëñ Modou bokk na ci mag ñi njëkk a jaayante ak sëñ Touba Xaadimu Rasuul, bokk na ci it mag ñi nga xamante ne si ne lu nu am, lu nu xam, lu nu yëg, sëriñ bee leen ko yëgal, moo leen ko xamal. Waaye léppam it daf ko jaayoon jënd ko ak taalibe, delloowaat lépp ci sëriñ bi. Ba loolu moo waral bi sëriñ bi dellu si waate ci tukki bi sax, dafa wax Cheikh Ibra Sarr ne ko loo mën a jàpp ak foo mën a bëgg a dem bu fa dem da ngay toog njaareem wéttali ma fi. Ba yaakaar naa siiwu na, ñu bari xam nañ ne foofa la wàccab liggéey, ci wàccub liggéey goo xam ne it gu xaw a taratar la. Xam naa bu ci kanamee bu temps bi kiyee ba ñëwaat ci danañ ak si leeral ko, leeral yeneen yi nga xamante ni si mooy comme li nga wax léegi, ndax junj nga ci junj bu doy waar ci Thiès, ndax Thiès bi sëriñ bi nekkee ci tukki bi yaakaar naa am na 5 at yoo xam ne du doom, du soxna, du taalibe, du kenn koo xam ne xam nga ci sëñ Touba dara, kenn ku ci xam dara ci sëriñ bi amul. Loola it la ko waraloon mooy sëriñ bi fa mu nekk Nit ñi tàmmuñu woon di yóbbante muy àgg ci moom, ndax mayuñu leen ko woon, ndax ñi yoroon sëriñ bi fañ ko teg ak lañ doon jiima wut ci moom te Yàlla sutalu ko. Ci diggante boobu it ci la Cheikh Ibra Sarr nekke woon fa nga xam ne mooy Thiès. Sëñ Mandumbe it nekk Xabaan. Yaakaar naa Xabaan ak Thiès soreewul lool. Ci biir loolu diñ demee ba mujj yàgg ñu jot leetar boo xam ne daf leen di tegtale ne sëriñ bi nekkatul jamono. Ndax yàggaay gi Cheikh Ibra Sarr moom daf koo weddi, ndax dana leen sëñ Touba waxtu bu waree génn jamono duma fi fekk, ndaxte lu mu néew néew danaa ko jiitoo barsàq, lu mu néew 10 wala 9, te yaakaar naa na mu ko waxee woon sëñ Mandumbe ci 9 at la jiitoo sëriñ bi, ndaxte 18 ak 27 9 at dong lay doon. Kon loolu firndeel la ci ne la mu waxoon suñ borom fekk si na ko ci. Ci biir loolu it ci la moo waraloon bi ñu ñëwee sëñ Mandumbe, ndax ñu bari dañuy wax ne sax dañ doon leer loolu sëriñ bi ngir di ko yóbbu ay addiya kese kese, déedéet, dañ doon def listixaara ngir xam sëriñ bi ci yan tolluwaay la nekk ak ci lan la nekk ba lu mat 5 at yu teg ay weer mënuñoo xam ci moom dara. Ci biir loolu sëñ Mandumbe bi mu waxee ak Cheikh Ibra Sarr, Cheikh Ibra Sarr ne ko da ngay jëm ci sa wet, ma jëm ci sama wet, ñu dajale ay addiya, suñ paree ñu def listixaar, ñeneen ñu ne listukaaf, ñu jiima xool ba xam sang bi ci lan la nekk. Ci biir loolu bi ñu ko dajalee ba noppi, daa mel ne ku ci nekk ci ñoom saako ba nga yoroon saako njukku la, sàmm njukku yi moom la woon, doon saako yi. Bu dee saako yi dafa tuuti, waaye saako yi ñukk yi nga xam ne buum la, ci lañ dajale woon addiya yi. Yaakaar naa nag ci jamono jooju ku am ab saako di ko duy xaalis ba mën koo bës di ko rokkos, sonn nga ca lool lool lool. Ci biir loolu bi ñu ko dajalee ba pare dañoo ñëw ñoom ñaar ñu ànd ne léegi dañuy dem Dakar. Danoo jóge Thiès dem Ndakaaru. Biñ demee Dakar ci géej gi bëggoon a sóobu, fekkante fa ak nag benn tubaab boo xam ne tur wa maa ngi sax fàtte tur wi, moom lañu fekkanteel, jigéen la nag, waaye moom mu defal leen ci tawféex ak ndimbal ak njàppandal, ndax laaye na leen biir ci wax leen géej gi ndaga moom moo fi nekk, lu baree bare def ci nekk, moo leen ko gën a xam. Ak ku mel ne Cheikh Ibra Sarr moom xam ngeen ne xamul ndox, ndax dëkkut cim ndox, ñam àndaloon it kasaalik. Biñ ñëwee it pas-pas lañ bëggoon a am ñëwee rek songu géej gi dugg ci def ci si lañ ci bëgg a def, wax ci lañ ci bëgg a wax, wàññeekuwaat. Waaye Yàlla attee suñu borom suturaal leen, ñu fekkante fa ak soxna soosu, mu ne leen kat géej gi day am diggante yoo xam ne day xaw a amuk coppeeku, am diggante yoo xam ne it dana lewet, dana dal. Bu ngeen ci duggee li ngeen ci bëgg a am, la ngeen fa ngeen ci bëgg a àgg mën ngeen ko faa àgg. Nañ toog, suñ demee ba waxtu sangam danaa leen wax ne heure bi géej gi du def dara, na ngeen dugg ba ngeen fa àgg fa ngeen bëgg a àgg. Biñ defee loolu it sëñ Mandoumbe Cheikh Ibra Sarr ñu toog ba waxtu woowu jot, ñu dox ci biir ndox mi ba ndox mi romb ku ci nekk ci ñoom say faar nga xam ne agsi na ci sa dënn. Ci lañ tekki saako yi, boo tibbee da ngay wax ni sëñ Bamba sa ëdd yaa ngi noonu, di ko sànni di ko toppoo ba saako yi jeex, nu wàññee ko ñibbisi. Ci lu yàggut benn tubaab moo fa ñëw indi fa ab leetar di laajte Cheikh Ibra Sarr ak sëñ Mandoumbe. Bi mu leen di laajtee ba ñu indi ko ci ñoom, booba Cheikh Ibra Sarr mi ngi woon Thiès, fii ñuy wax Mbëll, quartier boobu ci Mbëll ci suufu marché bi foofu la nekk, ndax am kër la fa amoon. Kër ga sax fi mu toll nii ku ñuy wax Cheikh Abdou Khader moom moo fa nekk, muy doo bi Serigne Bassirou Sarr jaamu sëñ Touba. Kër ga it Cheikh Ibra Sarr denc na fa doomam muy Serigne Moustapha Sarr, moom maam Cheikh Ibrahima Sarr, ci biir kër ga lañ ko denc moom.
Ah, ci Thiès.
Waaw, ci Thiès, moom mi ngi ci biir kër gi ci Thiès, ci leeri Cheikh Ibra Sarr la bokk. Bi la Yàlla attee loolu it, ni tubaab bi ñëwee wax laajte ba gis leen, dana leen leetar bii de ku ñuy wax Moodu Mbàkke moo leen ko yónnee, nee na ngeen saytu ko xool ko. Biñ defee loolu Cheikh Ibra Sarr daa jël leetar bi, dajiw ko sax, Serigne Modou Guèye jëmmooy la ko jox.
Ah, ndeysaan.
Ne ko na ko dajji te jàng ko ca kaw ngir taalibe yi man koo déggandoo ñoom ñëpp. Bim ko ubbee it gis sëriñ bi mu sant ci boroomam tabaaraka wa taala cant gu wér, ñaan ci it ñaan gu wér, fàddalikuwaat fàttaliwaat leen ne it jaamub Yàlla képp la boo xam ne daf koy liggéeyal, waaye it fàttaliwaat leen ci it ne jëwri ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Fàttali leen ci it ne na ngeen sax ci jaamu Yàlla, na ngeen góorgóorlu ci njub tey sellal bu baax a baax. Ba pare it daal di ñëw daal di ne leen xakasa jot naa ci seen xadde yi yéen ñaari sama ñaari murid yi, muy Cheikh Ibrahima Sarr ak Serigne Mandoumbe. Xamal leen ci it ne faatuwuma, sonnuma, tayyiwuma, Feebaruma, dara jotuma, maa ngi ci jàmm, maa ngi liggéey bi di liggéeyal sama boroom, di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci li nga xamante ne si ne fi la sama kàttan toll, sama xam-xam toll fi, sama man-man toll fi. Na ngeen góorgóorlu nag ci bennoo te boole seen bopp te xam ne léegi léegi ma dellusiwaat ci jàmm. Kon loolu firndeel na ne ñoom seen listixaara googu ak seen addee jooju dem na ca sëriñ ba. Loolu it mbind la, ay leetar la yu bari yoo xamante ne si ne mi ngi fi. Kon yaakaar naa Thiès lii jot na faa am ci diggante demuk sëriñ bi ak Cheikh Ibrahima Sarr. Mag ñuy bari it fekk nañ ko fa. Jóge na fa it moom Cheikh Ibrahima Sarr ca Thiès, jële fa ay barigoy pepp ak lu peñ mooy suukar, yóbbu ko ci maam Cerno Birahima, ndax jamono booba mbooloo mi bari nañ ci moom. Lu waaye daan wutsi ci sëriñ bi, ci maam Cerno nga ko daan wutsee. Booba it da daan def waxtu wu ne li mu am da ko daan jël di ko yóbbu ci maam Cerno ngir di ko dimbalee ca dund ba ak ya nga xam ne it moo ca aju. Kon daal sëñ Modou, ñu taxawandi foofu ba yëf yi agsiwaat.
Jërëjëf sëriñ Moustapha ci waxtaanu am solo bi te tegu ci xam-xam. Ñu ngi siyaare sëriñ Sidi Mokhtar Sarr ni nga ko xam, di siyaare sëriñ Abo Sarr, di siyaare mboolem jabatu maam Cheikh Ibrahima Sarr gépp. Bisimilah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ci murit.
Fall Ndiaga, waaw, ku wax loolu fu muy wootee?
Kii day maanaam maam Cheikh Sarr lañ ci wax.
Ak sa.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf Sarr.
Ci dara gi nga dalal sëñ Moustapha Kéemaan sama doom jooju.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy nuyu rek, xam ne wax dëgg Yàlla maanaam yéen bàyyi xel baax rek.
Ndeysaan Sarr, jërëjëf. Alhamdulilah.
Waaw, ki ngeen tudd nag moom boo ko tudd rek moom tudd nga yoonu murit.
Wallaay sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye.
Waaw, xam naa du ma ci sori.
Ndeysaan.
Waaye foofu Moustapha jeexale rek. Ci Cees googu rek mu bàkkeel fi ñaari kii rek daal leen di bàyyi ngeen nuyu.
Bisimilah Sarr.
Ca leetar ba.
Ndeysaan.
Min abdillahi taala xadimil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ilal muridayni Ibrahima Sarr wa Ahmadou Mbakke. Salaamun yubassiruhuma wa yasiduhuma rahbatan fima inda Allahi taala.
Ndeysaan.
Amma baxdu faxlama bi anni qabiltu addiyatakuma fa jazakum allahu anni xayran wa sayatikuma insha allahu taala jawabakuma mahan kama tuhibbaani wa tardiyaani ma tastaxiyaani walillahi alhamdu wa sukru. Midaadi wa qalbi wa jusmaani. Midaadi wa qalbi wa jusmaani. Di xayrin waa seen xayri rahmaani. Xam naa ne moom dafa gudd waaye du ñàkk rek yeneen ci ñu gën a leer. Kon ni ko si Moussa waxee ci wolof doy na rek. Kon ñu ngi leen sant baax di leen déglu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu siyaar baax ci Cheikh Sidi Moukhtar bi ko déglu.
Baarakallaahu sëriñ maam Cheikh Sarr moom sëriñ Mor Diarra Sarr mi caatu maam sëriñ Ibrahima Sarr Diagne moo dugg noonu, mooy génn noonu. Ñu ngi lay siyaare baax di siyaare mboolem njabootu maam sëriñ Mor Diarra Sarr gépp, góor ñi ak jigéen ñi, di siyaare itam mboolem njabootu sëriñ Ibrahima Sarr Diagne gépp. Di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér Sarr. Waaw ndeysaan, ndax dafa xaw a jafe loolu ndeysaan. Ah ndeysaan, ñu ngi siyaare ñi mboolem taal bi ñu déglu, di fàttali ne numéro rajo bi 88 628 19 05, 88 628 19 05 ci Bawol Média, 88 628 81 08 ci yo xaloo lañu jaar ngir bokk ak ñun émission bi. Ñu ngi ci profité di siyaare waale mboolem moom sa wëri Mbàkke Tuubaa yëpp nag, ak mboolem ñi liggéey ñu Mbàkke Tuubaa, sofri ak apprenti, ñu ngi siyaare ñëpp, siyaare tamit waa Touba Diak, sëñ Fallou Gassama, sëñ Modou Satine, sëñ Omar Gueye Baye Fall ak sëñ Khadim ak Baye Fall Mbaye ak sëñ Moussa Cissé, ñoom ñoo ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, ak mboolem nag waa Touba Diak ak sëñ Adama Kiimaan suñu auditeur. Di tamit profité di waxaale sëñ Cheikh Diak moom day suñu wëldëre, dafa am nag màggal bis bu am solo buñ ci dundal alxuraan, te bisu alxuraan moom sëñ Modou Diop Thiat borom rajo moom loolu da cee sawar lool ci lu baax. Waaw, bisimilah mbokk mi.
Salaamaaleykum.
Waaw, bisimilah mbokk mi.
Bu baax, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Noonu ko saay ko fooy wootee ku baax.
Sëñ Mbacke Diagne.
Ah sëñ Mbacke ndeysaan, kooku di dongob jotaaka la.
Sëñ Moustapha Sarr.
Ah ndeysaan.
Ibnu sëñ Mbacke Sarr.
Bisimilah bisimilah.
Ibnu maam Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye.
Ndeysaan.
Di sama jawriñ di sëñ Fallou Sarr moom sëñ Moustapha Sarr.
Ndeysaan. Ci
Mooy Alaaji Mbul.
Wallaay sa Alaaji Sarr, waaw sëñ Alaaji ku baax.
Baye Modou di leen siyaare bu baax a baax, di leen sant.
Ndeysaan jërëjëf.
Di leen ñaanal yàlla na suñ borom def ay tawfeex ci seen kaw.
Amiin.
Yéen waa kër maam Cheikh Ibrahima Sarr di sant nañ leen, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax, kontaan nañ bis nag tey day kontaan naa kontaan boo xamante ne.
Ndax Yàlla.
Loolu ñuy wax su fi yemoon sax mu neex.
Ndax Yàlla.
Yow day sëñ bi ñu ngi lay ñaanal ci barke Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, yàlla na suñu borom defar seen i tawféex.
Amiin amiin.
Waaw, Cheikh Ibrahima Sarr day loolu ñuy wax nangu day jël cëru bañ. Ñun képp kuy taal bi Cheikh Ibrahima Sarr rek da ngaa war a jël nangu ba mu jeex tàkk.
Alhamdulilah.
Ndax mboolem li mu am nii nangu rek moo ko ko may.
Ndeysaan.
Nangu moo tax mu ñëw fekk fa la ñëpp, mën naa ne la lépp fa baax, waaye la fa gën ñu cërale ko ku muy Cheikh Ibrahima. Këll boobu ngeen di wax de man reer naa ci ba tàyyi reeru tam xarit.
Alhamdulilah.
Këll boobu sëñ Sow di wax, sëñ Sow Sarr moom sëñ Mbàkke Sarr moom a tërbiyewu ci daara jo tam xarit gu daan jot day génne cere ju neex ju ànd ak meew.
Ndeysaan.
Defal ñu ko ca këll ba wooñu ñun dong yi ñuy sukk di tibb di lekk.
Ndeysaan.
Kon ñu ngi lay ñaanal ci barke Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ.
Amiin.
Yàlla na suñu borom doom boom fay leen yiw ci barke Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ.
Amiin.
Maanaam xol bi sedd na sedd goo xamante ne bii ne amatuma sax lu may mën a wax loo xamante ne bii ne mën naa koo eggale.
Waaw kay.
Waaye na ngeen xam ne daal ñun maanaam gis na ko tey daal moom bàyyi muul.
Waaw.
Sant nañ la bu baax a baax a baax, ndax man mii di waxee yow de, yow moomu yaa ma jàngal métier, lépp li may tedd ci àdduna di ci yow la ko suñu borom jaarale. Moo wàccee ci daal di bis faale yow moom yow ci say loxo laa dal.
Ndeysaan. Jërëjëf sëñ Mbacke Diagne, ñu ngi koy siyaare waajuram mooy Assane Diagne, ma la waxtaan sëñ Mbacke Diagne, Assane Diagne, xam nga ñoom bàyyam mu nga amee caar ngërëm. Maam yaa naar Jóob bi nga doon tudd léegi ci sëñ Moussa ci waxtaan yi mooy ni jaayam seqoon nekkoon ci diggante boobu. Kon ñu ngi koy siyaare baax. Li ma doon tudd muy sëñ Cheikh Diack moom day suñu wëlëre. Bisam nag di bisu alxuraan, màggalam altine la. Sëñ Cheikh Diack mi ngi ciy woo ñëpp nag, tàmbale ko ci xalifa général des mourides sëriñ Mountakha moom sëñ Bassirou ak maanaam sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa ak mboolem njabootu maam Cheikh Fall gi. Di woo nag waa Touba Diack yëpp, di woo nag mboolem waa marché Mame Binta, ndax ñoom bis boobu dañ ci dundal alxuraan, di ci ñaanal sëñ Cheikh Diack, bëgg taal bi yëpp teewe ko. Waaw, sëñ Omar Gueye Baye Fall ñoom ak sëñ Fallou Gassama ñoom ak sëñ Modou Sàcc ñoom ñooy jëwriñu sëriñ bi. Ñu ngi leen di siyaare baax, di siyaare waa Touba Diack. Kon sëñ bi fi nga yemoon xam naa ne daa mel ni am nañu.
Waaw, sëñ Basiru Thiam moom moo waroon a.
Waaw, sëñ Basiru Thiam dafa agsi léegi nag, dafa am tuuti nag gàllankoor ndeysaan, moo tax sëñ Moussa mi ko yebaloon sax daal di bu jaar moom ci pas-pasam daal di jóg ñëw. Kon sëñ Basiru nuyoo la mbooloo yooyu itam jéem a dugg ci waxtaan wi, bismillah.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jazaa wal muna daarayka awlaaka.
Ndeysaan.
Faalam bi annaka xindi sooridan abadan wa zaaka ribhuka fi dunya wa uxraaka fadlum ala siddiqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tan moom masayaaka. Barkeb Cheikh Ibrahima Alansariyu. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di siyaare te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Xaadim Rasool ibnu Xaadim Rasool balay sa buri sëriñ Mbàkke Maaram, sunu borom yàggal ko fi lool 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 te wéral ko.
Amiin amiin.
Ba naal yim naalal maamam si Ahmad Bamba Xaadim Rasool mu yeggale ko nu mu ko soobe, ba naal naali boppam yeggale ko nu mu ko soobe. Waaye noonu la ñuy ñaanale sëriñ Sidi Muxtaar Sarr, xalifa maam Cheikh Ibra Sarr, sunu borom yàggal ko fi lool moom it ba lim yéenee liggéeyal maamam Cheikh Ibra Sarr, sunu borom may kàttan mu yeggale nu mu ko soobee. Di siyaare bu baax sunu sang bu tedd bi fa tabaarakallaahu toog, di sëriñ Moustapha Keemaan bu sëriñ Sohibu bu sëriñ Mbàkke bu Cheikh Ibra Sarr, di ko bége bu baax a baax a baax te di ko tuubal bu baax, di sukkaat ci kanamam, di tàllaat su ñaari loxo, di tuubaat bu baax, ndax émission bi dama jàppoon ne 9 heures ci guddi la, ndeke 9 heures ci suba la. Waaye kon moom bu fekkoon te dañoo xamoon ne 9 heures ci suba la, yaakaar naa comme ni nu ko sëriñ bi wooyee waxee nu ko noonu, ndigal loolu rek la ñuy daal di jëfee. Yaakaar naa kon du ngeen nu soññ, noo leen di soññ, ndax nun sëriñ bi rek la ñu am, moom la ñu xam, moom la ñu miin, moom la ñu wóolu, te moom rek la ñuy déglu. Kon ñu ngi koy tuubal bu baax a baax a baax a baax a baax, te di ko ziyaare bu baax, te di ko bégee ba lim yéenee liggéeyal maamam Cheikh Ibra Sarr, nga xam ne moom jàmbaari fàkk tëdd la ci liggéeyu maamam bi fa tabaarakallaahu. Di siyaare mboolem koo xam ne maam Cheikh Ibra Sarr moo la jaboote, waaye di siyaare sëriñ maam Cheikh coordonnateur fa tabaarakallah, di ko bégee bu sëriñ Mor Jaara Sarr, waaye bu soxna Xadi Mbàkke bu sëñ Fallu.
Ku baax te woyof.
Waa, ku baax te woyof te fa tabaarakallah bëgg maamam lool, wax dëgg yàlla baax lool, mat liñ koy doyee lool it nag. Kon yàlla na yàlla guddal fanam te wérali cëram. Noonu la ñuy siyaare rek buñ ci tuddee sëriñ Abo fa tabaarakallah, nga xam ne mooy njiitul daayira bi rek, day daal di mën a yóbbaale mboolem koo xam ne dafa bokk ci Cheikh Ibra Sarr Njaañ.
Di leen siyaare bu baax yéen it, sama baay ñu ngi lay siyaare bu baax. Waaw, Serigne Modou Guèye Baye Fall di sunu wayjur, ñu ngi koy siyaare bu baax ak jëwrin yee nga xam ne ñooy réassuré émission bi.
Sëñ Abdoulaye, waaw.
Sëñ Abdoulaye, ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen bëggee. Kii mooy Basirou Thiam ndongal Jasaaka.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Basirou, jërëjëf sëñ Basirou. Kon xam naa ñu jëm ñëwaat ci yow. Kon mbokk yi, noonu ñu ko waxee rek nii la, sëñ Basirou Thiam léegi la agsi. Sëriñ Moustapha moom sëriñ Amidou Sarr moom moo ko yebaloon ngir moom moo war a taxawee si waxtaan wi. Waaye ñoom ci seen baax ak seen sëriñ Ibrahima Sarr Njaaj ñor leen, Sëriñ Touba ñor leen, moo waral moom bi mu amee tuuti gàllankoor rek, sëñ bi itam daal di gaaw profité moom ne ko da ñëwal boppam, daal di jël otaam daal di ñëwal boppam. Loolu sax moo tax émission bi xaw a am tuuti retard. Waaw, ñu ngi ciy jéggalu mboolem mbokki taalib yi bu baax a baax a baax. Xam naa bala ñu ñëwaat ci sëñ Bassirou, sëñ Bassirou dañuy leeral tuuti rek diggante bu gàtt. Ci ngi profité foofu di siyaare nag mboolem mbokki taalib yi yëpp, di siyaare tamit ku ñuy wax sëñ Omar Touré, di mbokk ci yoon wi loolu nga xam ne daanaka daa bokk ci Ibrahima Sarr Njaañ, bokkit si kër sëñ Abdou Karim Touré. Waaw, moom daal mën naa ne ñetti xalifa la. Sëñ Omar Touré moom ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Xam naa ne du ñàkk bis ñu defaat nii ci sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, dolliwaat ko, ndax noonu duñ doyal ci Ibrahima yi, muy Ibrahima Sarr Njaañ, Ibra Fall, noonu dañ ci du doyal. Danañ ko defaat beneen yoon. Sëñ Omar Touré moom su boobaa dañ koy jël mu ñëw ci rajo bi, ñëw teew ngir sotti ñu la mu xam ci sëriñ bi, ndax ku sell xam-xam la moom itam. Kon xam naa sëñ bi bala may ñëw ci yow sëñ Ibrahima, maanaam maamam Cheikh Ibrahima Fall moo waxoon sëriñ bi. Waaw, dama wax ne sa soxna Fat Jaañ mooy waajur sëñ Moustapha Sarr. Soxna Fat Jaañ moomu nag Cheikh Ibrahima Sarr, sëriñ bi joxoon na ko ndigal, joxoon na ndigal sëñ Mat Jaw Paxa mu jëli soxna Faati Jaañ moomu jox ko Cheikh Ibrahima Sarr. Moo jur sëñ Moustapha Sarr mi nga xam ne moom mooy sëriñu sëñ Mbàkke Jaañ moomu doon woote léegi ak waajuram Assane Jaañ. Ñuy taalibe yoo xam ne ñoo amuk taalibe lañ. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall itam moo xool sëriñ bi moom Seexul Xadim ci boppam, bam xoolal ko boppam ba mu neex ko, mu ne ah sëñ Bamba, xool naa la nga fees dell ak Yàlla, ma xool Cheikh Ibrahima Sarr mu fees dell ak Yàlla. Léegi nag man damaa bañ dara rëcc ma, damaa bëgg leen nga dimbali ma, may ma sama rakk ji di sëñ Saliou Fall, ma jébbal ko Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. Ci la ko maam Cheikh Fall, sëñ Tuubaa nu nga loolu, mu jël maam Saliou Fall jébbal ko sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, tërbiyewu na foofu. Waaw, loolu liggéey la boo xam ne maanaam maam Cheikh Fall moo ko def, dégg nga ko. Kon nag loolu xam naa ne bala may gën a leeral ci kanam, sëñ Bassirou, comme da ngay doog di agsi, yow boo wax tey ci maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, yow ci fooy tàmbalee wax.
Fa tabaarakallaahu, Cheikh Ibra Sarr nag moom ku ñu ci woo dafay mel ni rek nga woo pël ci guuxum soow. Ndax nun suni maam ba ci suni maamaat ba ci suni waajur ba ci nun ñi, nun kër gi rek la ñu xam, kër gi la ñu yaakaar. Te damay wax ne wóolu moom, booy wóolu wóolu lu wóor. Te nun fa tabaarakallaahu, nun Cheikh Ibra Sarr dañ ko bëgg te gëm ko.
Mat na ko de.
Waa, te wóolu ko te mate ko sëkk. Ndax koo xam ne ba nga ba jébbulu amul, wala sax bañ xamut luy jébbulu, suñu borom moom teel koo yee. Man damay wax ne Cheikh Ibra Sarr moom leneen la, loo xam ne boo ko waxee xëy na duñ la ko wax la wala duy teggin, waaye damay wax ne leneen la moom. Ndax ba nga xam ne jébbulu amul wala jébbulu kenn xamu ko, moom ci la ko sunu borom teeloon a yee, mu dem ci Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasool, fekk ko Jolof kër sëñ Moor Lamin Njaay, nga xam ne sax fa tabaarakallaa jébbulu ya ma nga amee woon Mbàkke Kajoor, waaye moom ak jébbaloom ci sëñ Touba Xaadim Rasool wala ci dem gam dem ci sëñ Touba, ma nga demoon ca dëkk bu ñuy wax Jolof ca kër sëñ Moor Lamin Njaay. Foofee la joxe sëñ Touba Xaadim Rasool boppam, te booba jébbulu yombut.
Kon sëñ bi dëgguma waaye kon daa mel ni kon maanaam daal ñoom moom tawféex ji amoon ca sëñ Ibrahima Diop Almasar yi.
Waaw.
Xam nga sëñ Ibrahima Diop Almasar jébbalu na ci sëñ Tuubaa ñaari yoon, ndax bi mu njëkk jébbalu sëñ Tuubaa boobu sëñ Tuubaa ci tukki bi.
Dëgg la.
Mu jaayanteeg moom bi sëñ Tuubaa ñibbi si waat nag mu ñëw nag di jébbaluwaat.
Waaw, mu ngoog.
Dikkee nag sëñ bi ne ko da ngay jébbaluwaat maanaam bu njëkk gën nag. Noonu la ko sëñ Tuubaa waxee. Kon maanaam mag ñi ndeke kon sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Ibrahima Masar, kon ndeke ñoom ñaar dañoo am tawféex jébbalu ñaari yoon.
Waaw, dëgg la.
Waaw, mooy jébbalu gee dikkaat yeesalaat.
Dikkaat yeesalaat.
Kon genn gi Jolof la.
Ca Jolof ca kër sëñ Moor Geneen gi Mbàkke Kajoor.
Geneen gi Mbàkke, geneen gi Mbàkke Kajoor. Waaw, bismillah.
Waaye nag Yàlla dafa dogal nag sëñ Bamba ci boppam Moom moo joxoñ Cheikh Ibra Sarr ne Yàlla moo ma bëggloo Ibrahima Sarr. Ndax Cheikh Ibra Sarr ni ko sëñ Touba defoon fa tabaarakallaa ci xorma ja ko sëriñ bi joxoon ak yëkkati gu ko sëriñ bi doon yëkkati, mag ñi sax jotoon nañ koy di ko laaj ak yooyu, waaye da leen a xamal ne Ibrahima Sarr mi Yàllaa ne ma nanga ko bëgg. Sunu borom tabaaraka wa taala moo ne ma na nga bëgg Ibrahima Sarr. Nga xam ne kon sëñ Touba sunu borom moo ko joxoñ Ibrahima Sarr ne ko nanga ko bëgg. Ba jazaaka yaa xillu jooju ak nangoo moo ko ko may. Ñu bëri xëy na danañ ko dégg waaye duñ comprendre li waral sëñ Touba Xaadim Rasuul wax ko ko. Waaye loola la waral sëñ Touba wax ko ko, liggéey bu rëy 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 la, ak nangu it la nag. Ak nangu la gu wér a wér goo xam ne moo waral sëñ Touba Xaadim Rasuul wax ko bayiti jasaaka yooyu, muy lu ama am am solo. Dem nañ ci sëñ danum sëñ Abdu Laat ci jamono yee rek, kilifa la, ñu ngi koy siyaare baax. Benn ca demee bi nu ko nuyoo ba yeggal, daf nenu yéen de li ngeen am kenn amu ko. Ba yàgg mu ne dënn ne xanaa yonent bi, sëñ dana ko wax, sëñ danum Cheikh Abdoul Ahad. Nga xam ne kon Cheikh Ibra Sarr sëñ Touba joxoon na ko xorma joo xam ne fa tabaarakallaahu ak nangoom ak jébbal boppam sëñ Touba ak jël léppam jox ko sëñ Touba Xaadim Rasul ak teel a xam gu mu teel a xam sëñ Touba moo ko may loolu. Nga xam ne mag ñi bi sëñ Touba nekkee njaareem sax fa tabaarakallaa kuy ñëw ci borom Touba ak bi mu nekkee fu dul njaareem it, ndax sëñ Cheikh Ibra Sarr dafa jege woon sëriñ bi, dafa nekkoon koo xam ne dafa taqoo woon ak sëriñ bi, nga xam ne kuy ñëw ci sëñ Touba sax boo laajee Cheikh Ibra ndax Cheikh Ibra Sarr nga fa, ñu ne la nekku fa, keneen diw sàng ma fa nekk, doo sawar ci dem ba. Maanaam bu fa Cheikh Ibra Sarr nekkee nag ci ngay gën a firi, ci ngay gën a am sawaru dem ci sëñ Touba Xaadim Rasool, ndax nekk na koo xam ne moom rek moom moo masaana mën a bégal sëriñ bi dëgg-dëgg mbégte, muy Cheikh Ibrahima Sarr. Nga xam ne fa tabaarakallaahu moom yaakaar naa loolu sëñ Moustapha mi jaar na ci, xam naa ne ba noppi, waaye ñu baamtuwaat ko rek, ndax sëriñ bi moom bu ci xasee jaar rek, ndax xam na ci maamam loo xam ne fa tabaarakallaa moom ëpp na ay émission émission émission, ndax jàmbaari fàkk tëdd la ci kër gi, maamam rek ko ñor. Mu gane jamono 1850, gane jamono dëkk bu ñuy wax Mirina Sarr Njaañ. Maam Malick Sarr, ku ñuy wax maam Malick Sarr moo ko meññ. Ku ñuy wax soxna Mati Jabeel Jóob it mooy way juram. Soxna Mati Jabeel Jóob moomu nag moom day réew mi, moom day Sénégal. Moom soxna Mati Jabeel Jóob moom heure boo ko tuddee rek tudd nga maam Matar Ndumbe Jóob. Waaw, tudd nga timit ka nga xam ne mooy sëñ ma Sàmba, tudd maam Thierno Ibra Faati, tudd ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, tudd sëñ Mbacke Soxna Lo, tudd sëñ Modou Moustapha ak sëñ Baara, Tudd Aminata Diop ma jur Sonko Aminata Diop ca Taïba Ndiayeen, muy soxna Mati Jabel Diop, ndax moom sëtu Masamba faa xujja la.
Mooy Sénégal.
Mati Jabel Diop mi nga xam ne moo meññi Cheikh Ibrahima Sarr, sëtu Masamba faa xujja la. Sët la it ci koo xam ne mooy Masamba Saasum Diop. Sët waa Masamba Saasum Diop moo jur Cheikh Anta Diop borom université ba ca Ndakaaru. Màggat Diop ay ndeyam, ñooñu ñooy famille maam Cheikh Ibrahima Sarr ca soxna Mati Jabel Diop. Mu gane jamono 1850 comme ni ma la ko waxee, ab taawam it di Serigne Modou Sarr. Waaw, ñu koy wax sëñ Mat Sarr mooy ab taawam. Taaw bu jigéen ba mooy soxna Màggat Sarr, moom lañ joxoon sëñ Mor Kumba Kan. Soxna Màggat Sarr moom lañ joxoon sëñ Mor Kumba Kan, ndax tudd nga Cheikh Ibra Fall léegi, Cheikh Ibra Sarr joxoon na ko doomam, xam nga. Jox doomam sëñ Mor Kumba Kan, jox doomam maam Saliou Fall, jox doomam sëñ Yaaram Mbay. Ñooñu nag ña leen meññi mooy Lat Joor. Ñi leen meññ ñooy Lat Joor, ndax dafa am détails yu bari yoo xam ne xam naa sëriñ bi ñëw na ci, te xam naa ne bu fekkee dama koy waxtaane it moo ma ko gën a xam, ndax yu ci bari Moo ma koy déey. Ñu di ko mën a waxtaane, muy jàmbaari fàkk tëdd ci kër gi. Yàlla na Yàlla guddal fanam. Nga xam ne fa tabaarakallaahu, Yàlla dafa dogal dafa am ku ñuy wax Joor Saa Xewar ak Lat Joor Jóob ak Amadou mu Xureeja. Amadou mu Xureeja moo jur ndey sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Joor Saa Xewar ak Lat Joor ak Amadou mu Xureeja ñoo bokk benn baay. Saa Xewar Soxna Mbay la seen baay tudd. Saa Xewar Soxna Mbay, Madun Saa Xewar la baayam tudd. Madun Saa Xewar, Saa Xewar Fatma la baayam tudd. Kuli Kodd Ngoy Ndaw, Barget ma ngoonem xel, mbañ gànna leel fay, ngunju ngunju gànna gan, jaan bardaago geet, geetoo geet, njaajaan njaay, aboo dardaali. Ñooy ay maamam.
Aboo Dardaali aussi mooy maami Cheikh Ibra.
Waaw, mooy maami Cheikh Ibra Sarr.
Waaw, mooy maami Cheikh Ibra Fall.
Waaw, mooy maami Cheikh Ibra Fall, danaa ci ñëw. Bu ko defee, Joor Saa Xewar moomu lan jël jox Daam Mareema, moom Mbargaan Xujja Daraame. Boo tàbbee ci Mbargaan Xujja Daraame it, da ngay laal sëñ Siréloo Sànna nam bokkeek Cheikh Ibra Sarr Njaay. Sëñ Siréloo Sànna, ndax maamam ju ñuy wax Mbargaan Xujja Daraame mooy maami sëñ Siréloo Sànna. Fa tabaarakallaahu, Joor Saa Xewar ban ko joxee Daam Mareem, moom Mbargaan Xujja Daraame, Mbargaan Xujja Daraame, Balla Xujja Daraame ak Maxtaar Xujja Daraame ma sañcoon Sànnoosi, ñoo bokk ndey ak baay, ku ñuy wax Ale Demba Sene ba mooy seen baay. Joor Saa Xewar nag ban ko joxee Daam Mareema, mu am ca soxna Astaloo. Ñu jël soxna Astaloo, fa tabaarakallaa, jox ko Cheikh Ibra Sarr Njaañ. Soxna Astaloo lan jël jox ko Cheikh Ibra Sarr Njaañ, mu am ca soxna Màggat Sarr, soxna Xadi Sarr, soxna Astu Mbàkke Sarr, soxna Aminta Sarr. Ñeent ñooñu la ca am ca Astaloo. Soxna Màggat Sarr lan jox sëñ Moor Kumba Kan, fa tabaarakallaa, mu am ci sëñ Cheikh Màggat Sarr. Ñu jël soxna Xadi Sarr jox Cheikh Ibra Fall, mu am ci soxna Picc Fall. Waaye ñu jël soxna Aminta Sarr jox maam Saliou Fall, waaye amu ca takk ndeer. Leer ya, fa tabaarakallaa, ma nga waroon a bàyyi ko ci sëñ Tubaa Xaadim Rasool balay sa buri, ndax sëñ Tubaa daa toog ba yàgg ne Aminta Sarr mi kun ko war a jox, ah, ñëpp ne dënn, ba yàgg ñu ne nañ ko jox Saliou Fall. Sëñ Tubaa ne xalaas, ci lañ ko joxe maam Saliou Fall, amu ca takk ndeer. Waaye Cheikh Ibra Sarr jëlaat rakki soxnaam su ñuy wax soxna Astu Touré, ma nga xam ne moo meññ maam sëñ Sarr, meññ sëñ Moor Jaara, meññ ki nga xam ne mooy Sëriñ Fàllu. Rakki soxna Astu Touré lañ jël jox ko ki nga xam ne mooy maam Saliou Fall, mu am ci sëñ Modou Saliou ak ña ca aju. Nga xam ne Cheikh Ibra Sarr daal, fa tabaarakallaa, mu jël ki nga xam ne mooy soxna Astu Mbàkke Sarr jox ko sëñ Yaaram Mbay, waaye mu am ca taaw ba mooy soxna Jee Mbay, ka ca topp mooy sëriñ Taala Mbay, ka ca topp mooy Baay Cheikh Mbay Yaaram, di xalifab sëñ Yaaram Mbay. Fa tabaarakallaa, Cheikh Ibra Sarr a ngoog. Jasaaka yaa xillu ji Ibrahima mawlaak, xayral jasaa wa munaa daarayka awlaak, faalam bi annaka xin di soori dan abadan wa zakari huka fi dunya wa uxraaka, fa dum ala siddiqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri kay tan masa. Bi ko sëñ Bàmba Xaadim Rasuul di way, loola lu jafe la woon.
Waaw, foofu moom daa posé question, damaa mel ne damaa déggoon ñu ne sëriñ bi foofu da koo wax mu di ko jàng, waaye bi mu ko jàngee mel ne ba agsi ci sóori dan jooju, daa mel ni sëñ bi da ko fee taxaw. Loolu laa bëgg nga leeral ko.
Waa, loola sóori dan ji jàngloo woo ko woon sax Cheikh Ibra Sarr.
Ah, ok, ma leer loolu.
Maam Serigne Sarr, doomi Cheikh Ibra Sarr la ko doon waxloo ne ana ko ci mokkal way ya ma woyoon seen baay, ana ko ci mokkal way ya ma woyoon Cheikh Ibra Sarr. Maam Sëñ Sarr, doomi Cheikh Ibra Sarr, moo jóg ne maa ko mokkal. Waaye jasaaka ji la ko andi, dafa am soxna su Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasool yoroon.
Muy soxna Ja Touré.
Muy soxna Ja Touré. Moo meññ soxna Faat Ja Mbàkke.
Muy taaw ak Sëriñ Tuubaa bu jigéen.
Waaw, soxna Ja Touré moomu nag, sëñ Touba da ko doon soppiloo ab lëggéey, war koo jox doomi baayam ju nekk Jénjéel. Ñii ngi naan Jénjéel, ñii ngi naan Poor Ndaraame.
Maanaam man naa la ma sëñ Amidou Sall.
Waaw, ñaari dëkk yi ma la wax rek la. Jénjéel wala Poor Ndaraame, diggante moom Ñooro 3 kilomètres la. Waaw, Yàlla dogal sëñ Touba war a soppiloo soxna Ja Touré ab liggéey. Waaye jamono booba nag bokkut ak jamono bii nga xam ne tey boo doon yónnee oto mën na laa yóbbu wala leneen yóbbu la. Booba oto amul, War waay amul, ay fas ndaa war ca jamono boobu, te booba àll bi melut ne àll yi. Booba àll bi lëndëm na, bari na li yiy lore yépp, bari na ci àll bi. Waaye nag Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, bi mu waree jox sëñ Mbàkke soxna, bi mu waree jox soxna Jature sëñ Mbàkke soxna, ku sëñ Bamba Xaadim Rasoul war a yónni nga doxali ko yónneen boobu, da ngay diit diital, maanaam da ngay mel ni lu joxe ngànt, damay bañ a jël aw bind, damay bañ a nàngam, damay bañ a nàngam, ndax booba àll bi demewul nii, te yónnee ñu demal la booba jafe na, surtout ngay yónnee yónneen bu mel noonu, ndax fa mu war a jóge dafa sori, war a jóge Mbàkke Kajoor dem dëkk bu ñuy wax Jénjeel, am na ñu naan Poor Ndaraame lu waaw, Jénjeel ji nag moo gën a wér. Bu ko defee nag bi muy yónnee sax fekku fa Cheikh Ibra Sarr, dafa fekk Cheikh Ibra Sarr xaw a génn, waaye bi mu ñëwee mu mel ni dafa for ci ay noppam ne sëñ Touba da doon yónnee, ci la ñëw ci Cheikhul Khadim ne ko dafa mel ni da ngaa tudd lu mel ni baatub yónnee, mu ne ko waa soxna Jature mii laa bëgg a jox sëñ, laa bëgg ñu yóbbul ma ko, joxal ma ko sëñ Mbàkke soxna. Sëñ Mbàkke soxna, sëñ Abdou Xaadir ko meññ, sëñ Abdou Xaadir maam Balla Aïssa ko meññ, maam Balla Aïssa Mbàkke maam Maaram. Sëñ Abdou Xaadir moo meññ ki nga xam ne mooy sëñ Mbàkke soxna, doomi bàyyi la ci sëriñ bi. Yàlla dogal sëriñ bi Seex Ibra Saar ne ko Mbàkke de ba nga ko xalaatee man noppi naa bu yàgg. Wax na ko ku ne nag muy ñuy wax damay bañ a jëllu bind, damay bañ a nangam, damay bañ a nangam, waaye boobu yónnee ñu demal la moo jafe.
Waaw, boobu xam naa ci sama gis-gis, sëñ Thiam mooy.
Waaw.
Sëñ Basiru mooy maanaam booba mag ñi. La leen yóbbu ci sëñ Tuubaa mooy am njàng.
Waaw, mooy am njàng.
Sëñ Ibrahima Sarr nag moom àgg ci borom moo ko tax a jóg. Kon dépassé na am njàng moom.
Waaw, moo ko tax a Mu ngoog.
Lu may àgg ci borom xam naa kon loolu moo tax li
Loolu moom dépassé na am njàng, ndax moom bu dee jàng bàyyee ma ko jàngal, maam Malick Sarr ko jàngal ba mu yor daara di jàngale. Moom la ko li comme li nga wax laay gën a confirmer, la ko yóbbu woon ci sëñ Touba Xaadim Rasul du njàng, ndax la ko ca teel a yee rek yee ko ci sëñ Touba Xaadim Rasul.
Waaw, bismillah mbokk mi.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan. Kon ñu jot la gën a leeral numéro yi, sëñ bi, nga continuer ci waxtaan yi: 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08 mooy bu mu jokko bi fii ci rajo Baol Média, ci tëli bi xaal bi jëm ci dëkk bu sell ba di Touba. Ñu dalal ñaari kilifa yu tedd, muy sëriñ Bassirou Thiam, di kenn ci njabootu waa Jasaaka, Ak sëñ Moussa Kiimaan moom sëriñ Sohibou Sarr.
Sëñ Moustapha Kéemaan. Moom sëriñ Sohibou. Moom sëriñ Mbàkke.
Moom sëriñ Mbàkke Sarr, sama wóllëre woon, ndeysaan.
Waaw.
Kon bisimilah sëñ Bassirou, waaw, bisimilah.
Waaw, fa tabaarakallaahu, loolu bi mu amee, Cheikh Ibra Sarr moom daal di nangu la nga xam ne mooy yónneen ba. Waaye li ci gën a yéeme, dañ koo takkal aw fas. Fas wi nag danoo jël yaari teg teg ko ci kaw, ndax fa muy jógee daa xaw a sori, fa mu jëmit daa sori. Teg gi soxna Jature moo ci war a yéeg, teg gi Cheikh Ibra Sarr moo ci war a war, ndax fa mu jëm daa sori. Te noonu lan daa yónnee it nag. Booy bu ñuy yóbbu lu nit dañuy takk fas wi, teg yaari teg, ki ngay yóbbu yi war, ki lay yóbbu it war. Noonu lan daa yóbboo, ndax fam xam nga ku jóge Mbàkke Kajoor jëm ca gannaaw Poroxaan dafa sori, gannaaw Ñooro dafa sori. Léegi nag Cheikh Ibra Sarr moom xorma jum jox sëñ Bamba ak xam gum xam Seexul Xaddiim ak xam li ko tax a jóg, xam joxoñ bi ko Yàlla joxoñ ci sëñ Bamba. Soxna su Seexul Xaddiim yoroon muy bokk ak moom aw fas, moom xalaatu ko.
Waaw, moom dégg naa waru ji, waaw, loolu mooy.
Ba mu tàllalee sëñ Bamba Xaadim Rasuul ay loxoom mu ñaan, dafa jàpp ci nosu fas yi, fas yéene wommat. Bi mu génnee ci wommat boobu, bi mu génnee rek, bi mu ne tël la ko Yàlla muril mbalaan man muur àll bay maxfuus, gauche ak droite, mu wommat dem jébbal lu ne nag, jànkonte na ko ci yoon wi, ci wàllu ay rabi àll, ay yuy lore lu ne, façon bu ne jànkonte, waaw.
Nee nañ dogguma la, waaye daa mel ni ci li ma ci gëstu dafa mel ni maanaam bi mu demee ba ci yoon wi, ba dëgmal dëkk boobu nga tudd lee sànq, dafa gis ñaari gaynde, gu góor ak gu jigéen, ñu boof ci digg mbedd mi. Soxna Ja Touré mu tedd mu baax moom moo laaj sëñ Ibrahima Sarr ne ko waaw, murit bu mag. Ñoom nekkee ku ne nekkee ñoom nekkee mag ñi toppal suñu wax nañ ne ku ci du doon Cheikh Ibra rek, ñoom murit bu mag la ñu daan wax. Nee ma ne ko waaw, murit bu mag, maa mu ne ko leelu mu doon, waaye sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ci xam-xam bu mat ba, ak yar ba, ak teggin, ak yaatu ko, ak dëggu ko, ak matale ga, ak bëgg bëgg sëñ Tuubaa tax na te xam ne kii li muy baax baax jigéen la. Mu ne ko lee ñaari xaj lañu.
Waaw, wax nañu ne sëñ Ibrahima Sarr Njaañ jëfandikoo na keroog bayitu sëñ Tuubaa.
Waaw.
Muy iman af hisil maani yi wax ni alima daaf yi.
Wallaay.
Di ko léeb ni xaasi xaasi jooju wax na ne moom la sëñ Ibrahima Sarr jëfandikoo. Gaa yi ne ko góor gi jóg wëndeel geenam gu jigéen gi dugg ci mbooy gi, góor ga jóg topp ci moom mu ko ne def. Waaw, bismillah.
Dëgg la, bu ko defee jànkonte bu ne am na, waaye mu dem jébbal soxna Jature fa tabaarakallah sëñ Mbàkke soxna. Waaye nag xoolal xorma ju rëy ja, xanaa buy ñëw fa tabaarakallaahu yoon wi mu jógee bi muy ñëw sori na, waaye fa muy dellu it sori na, yaari teg yépp liibar na. Te mën na ne bi may ñëw damaa dox, wala bi may ñëw xorma ju ma joxoon sëñ Tuubaa ak xorma ju ma jox soxna si moo tax ma bañ a war. Kon bu may dem nag gannaaw jaari teg yépp libre na, naa war wàññee ko sama coono. Waaye déedéet, xorma ja la continuer wom ma dellusiwaat. Bi mu ñëwee la ko sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax wax ju rëy jooju, muy jazaaka yaa xillu jooju. Ibrahima mawlaaka xayral jasa wal munaa daarayka awlaaka faalam bi annaka hindi soridan abadan wa zakaribum ko fi dunya wa oxraaka. Faddum nag mooy yow amul lenn luñ lay orienté.
Na nga sax rek.
Yow sax ci rek, ndax fiñ la fekk baax na, saxal ci loolu. Xam nga léeg-léeg ñu fekk la ci benn mbir boo xam ne day jar orienté tuuti. Waaye kii dañ koo fekk ci liñ ko war a fekk, ne ko liñ la fekkoon baax na, nang ci sax. Mooy wax ju rëy jooju ci jazaaka yaa xillu jooju sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax ko Cheikh Ibra Sarr.
Kon sëñ Bassirou foofu itam daa mel ni sëñ Ibrahima Sarr sang bu tedd boobu di leer ni sëñ Mor Jaara Sarr, wala ki nga tuddoon ne moo doon jàng bayit yi bi ko sëñ bi jàngaloo, maanaam bi mu ko jàngee ba noppi ba agsi ci sóori jooju, sëñ bi da koo leeral. Ne ko sóori ji moom man sëñ Tuubaa jëmm la joo xam ne àjjana laa ko fekk. Ma dem jëlee ko àjjana indi ko boole ko Ibrahima Sarr. Su liggéeyee borom, su ma liggéeyee ci, su liggéeyee ci sama tool bi ci liggéeyal borom ba wàcc. Sóori den moom mooy ànd ak sëñ Ibrahima Sarr Njaañ yóbbu ko àjjana Firdawsi. Bu delsee dem ci doom yi. Doom ju dem mu yóbbu la. Bu doom yi jeexee mu ñëw ci soxna yi. Bu soxna yi jeexee mu ñëw ci xarit yi. Kon sóori den lu doy waar la.
Waaw, dafa doy waar, dafa doy waar. Cheikh Ibra Sarr Moom mbiram dafa yéeme.
bismillah.
Ñaan suñ borom dolli nu ko fayal bu baax a baax. Xam naa ci wàllu li nga xam ne mooy këll bi nga tudd léegi, jombut sëñ Moustapha leeraloon na ko, ndax sëñ Touba Xaadim Rasool mi ngi dem ci tukki bi 1895, mi ngi ñibbisi 1902, mi ngi dem Gànnaar 1903, 1904 nag la mbiri këll boobu xew. 1904 La indi loola sax, la indi sëñ Touba Xaadim Rasool bindoon bataaxal, bind ko Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Ibra Sarr Njaañ ak sëñ Mandumbe.
waaw.
Cheikh Sidiya Baba moom la doomam ju jigéen amoon tawati tànk. Cheikh Sidiya Baba sëtub yonent Yàlla Muhammad la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tawat jooju junnee koy faj. Booba junni nag bokkut ak jamono bii.
Yombut.
Booba junni buñ ko doon xayma ca jamono jooja, li lay may 6 million wala 7 fi mu ne.
Waaw.
Moo lay may junni ca jamono.
Dégg naa ñu ne mag ñi dañu daan wax naan gis jinne.
Waaw.
Ak gis junni, junni lu ci gën a yomb.
Waaw, lu ci gën a yomb.
Junni jafe na trop.
Léegi nag Cheikh Sidiya Baba ñëw ci Cheikh Ahmad Bamba ne ko yaay Xadiimu Rasuul.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te sama doom ju jigéen daa am tawati tànk. Tawati tànk ji junnee koy faj. Ca la bind bataaxal ba bind ko Cheikh Ibra Sarr, Cheikh Ibra Fall, sëñ Mandumbe. Ñoom ñett kenn ku ne wut ab junni, muy 3000, ñu jël 3000 yóbbu ko gànnaar. Ban yeggee ba gànnaar ba jébbal sëñ Tubaa Xaadim Rasuul 3000 yi ba yeggal, ci li leen sëñ Tubaa jox reer ba, ab reer. Ban reeree ba yeggal fa tabaarakallaahu, sëñ Bamba Xaadim Rasuul daa génn, dana tëll ñëw ci Cheikh Ibra Fall ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbaa xéewlu ngeen? Cheikh Ibra Fall ne ko xéewlu nanu, waaye Ibrahima Sarr mais xéewlu. Xam nga Cheikh Ibra Sarr daawul lekk yàpp wu fanaan, moom wata boor rek, ndax dafa bokk ci saamaan ibn suufi. Aha, loolu ci àll gudd la, mën nañ koo lim. Moom dafa bokk ci sërif yi, muy Cheikh Ibra Sarr. Fa tabaarakallaahu ba ko Cheikh Ibra Fall ne si Ibrahima Sarr mais moo xéewluwut, sëñ Bamba foofa dafa mel ni dafa ànd ak aal ju xaw a tàng sax, ne wërëñ dugg ci biir.
Bi mu duggee ci biir na fa dënn ab diir, génn génnaale këll boobu mu def xéewal ne ana Ibra Saar. Cheikh Ibra Saar ne ko Mbàkke maa ngi nii. Mu ne ko Jibril léegi la fi bàyyi ko, xéewal gii moo la ko indaaleel, nee na nga xéewlu. Cheikh Ibra Sarr xéewlu ba yeggal, jël këll bi delloo sëñ Bamba. Sëñ Bamba ne ko Ibra Sarr, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko am nga ndigalul yóbbaale këll bi Sénégal. Këll boobu da koo jël taf ci dënnam, jël kaala gi mu yoroon takk ko ba mu dëgër.
Man mag ñi ma àndal kii ko.
Ëndaale këll bi Sénégal. Keroog bi ma ko nettalee sëñ Mourtalaam sëñ Fàllu, keroog 4000 la ma jox. Daa di daf maa yóotu, ma sëgg ci noppam, mu ne ma ana fu këll ba ne. Ma déy ko ko mu yëkkati 4000 jox ma, ne ma Continuer waxtaan wi.
Bismillah, mbokk mi. Bisimilah mbokk mi. Waaleykum salaam.
Baye Modou.
Fall Ndiaga.
Ñu ngi leen di siyaar.
Ku wax loolu?
Baye Cheikh Gaye Diall bëgg Fall.
Ah, noo ko bokk bëgg Baye Cheikh, bisimilah.
Di rafetlu li nga xamante ne mooy waxtaan wi.
Ndeysaan.
Am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Waaye sama yaram dafa daw, ndax xam nga wàllu kilifteef daa am solo lool ak cofeel gu nit am ci kilifteef. Maanaam caareen googu dama am ñu ci bokk, ñooñ dañ koo gëmoon ci am ci bokk. Sëñ bi ñu tuddee sama xel dem ci moom te mu génn àdduna.
Ndeysaan.
Muy soxna kenn loo. Bëggoon sëñ bi lool, boo ko tuddee rek mu daanu. Daan ci sikkar di ci way.
Ndeysaan.
Ak sëñ Jaañ Sarr moom it maa ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Ak sëñ Moussa Sarr, di leen xamal ne nag ñi ci bëgg a dugg, waaye ñu ci bëri dañoo fàtte ne ligne di ci dox crédit moom lay doon. Crédit bi bu doon 40 dërëm dong di nga dugg, di nga dugg.
Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi rafetlu jataay bi lool, ndax dina bari na ñu bëgg dugg ñoo xam ne ci kër gi lañ bokk.
Wallaay góor.
Waaye dañuy yor ay ligne ci xamuñu ne Waaye crédit doonte 200 francs la wala 500 francs, di nga dugg wax sa soxla, barkeelu, siyaare, laaj loo bëgg a laaj ci ki nga xamante ne moom mooy kilifa gu mag boobu.
ligne bi crédit mooy dugg.
Te sëñ boobu pas-pas bi moom a neex, maanaam yabal ka nga yabal am ngant nga am farlu mën a ñëw fekke fi loolu moom ku ne xam na ne pas-pas ba woon ca mag ña muy moom. Yàlla na leen jàmm ndar kepp lu waay def boppam.
Ndeysaan, sëriñ Moustapha Sarr moom sëriñ Amidoune Sarr, ndeysaan, waaw, moo doon yebal sëñ Bassirou ci am mi Yàlla dogal nag. Moo nekk taalib bu ne ci kër gi boo xam ne sëriñ bi lu baree baree bare mu yebal ko nag, Yàlla dogal moo amoon ngant tuuti. Moom maanaam ci waxtu rek moo ko jaaxal, ndax guddi la wala bëccëg. Waaye ci loolu rek sëñ Moussa it daal di profité ñëw ci rajo bi, ñëw teewal si. Xam nga ñoom noonu la ñuy doxee. Mooy passeport bi nekkoon ci seen maam, ndeysaan, moo nekk ci ñoom. Ñu ngi siyaare mboolem nag waa kër maam sëñ Ibrahima Sarr Njaañ jëpp nag, góor ñi ak jigéen ñi, ñu ngi siyaare ñëpp, ndeysaan. Di sëñ Bassirou, xaaral kon ñu demaat ci sëriñ bi bu ñu leer leen numéro bi. 88 628 19 05 ci la mooy bu mu jokko bi ci rajo Baol Média. Léegi nag du fi dugg, kër di moo fi dugg. Kon sëriñ Moustapha, yow kon da ñuy dolli tuuti, ñu ñëwaat ci sëriñ Bassirou rek, waaw.
Jërëjëf sëñ Modou, ñoo ngi sant sëñ Bass bu baax a baax ci fi mu développé waxtaan bi, am na solo lool, fa tabarakallah. Daa mel ne am naa jaawale ñaari heure yi ma ko waxoon, ndax moom pas-pas bi pas-pas bu rëy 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 la am, ndax li yoon wi yaatu yaatu yaatu, li taalibe yi di bari bari bari, li yëngu bi bari bari, genn yëngu la am ak genn dal, muy kër Cheikh Ibra Sarr boole koog leneen. Waxtu wu ne it dama ko yëkkati ci yu mel nii, waaye waxtu wu ci nekk saa bu leeree ci boppam rek bala ma ko soññi sax mu dem ca. Lii am naa diggante 9 heures rek 20 heures ji mu jàppoon, ndaxte émission bi mujjee dem ci rajo Jant bi FM, yaakaar naa waxtu wi la woon, waaye 20 heures la woon. Am naa moo ko xaw a jaxase. Waaye fi mu doon waxee rek, ndax mag ñi nga xamante ne si ñoo nekkoon ci sëriñ bi, Yàlla dafa leen defaloon tawfeex nu teeloon a dégg sëriñ bi. Kon li mu doon wax ci fas woowu ca diggante Mbakke Kajoor ak fayee ko soxna sëñ bi doon yóbbu la soxna si, diggante boobu ndeysaan la fa xew dafa bari, ndax ku toll ne Cheikh Ibra Sarr, waaye ku toll ne it Serigne Touba wala di la yónni, yaakaar naa bu doon sama classe gi waxuma la war ci fas wi, waaye bu ci wàññiku gi, waaye dem gi rek dañ koy bokk ak soxna si, ndax sori waaye bu mu sori. Waaye la ca gën a yéeme mooy bi sëriñ bi ne soxna si na yéeg, Cheikh Ibra Sarr dafa waaxu ñëw ba agsi ci wetu fas wi, lem laab ji daal di rëpp ñaari bëti woomam, soxna si jël tànkam taxaw ci digg gannaawam, mu yokkati ko ndànk, ndax dégal yi nga xam ne fas yi buñ ko takkee, buñ tegee kii bi, dégal yi day xaw a sori, ndax day tolloog faar gi te noxora gi war a takk, xam nga noxora gi fi mu war a tegee, dégal yi dafa sori. Cheikh Ibra Sarr day sëgg, soxna si jaar ci kawam, yéeg ci kaw fas wi. Biñ paree soxna si da ko war wax ne ko yéegal. Cheikh Ibra Sarr jox ko ngànt ne ko loolu sama xel xalaatu ko, te ëpp na it nga di ko génne ci sa làmmiñ muy dugg ci sama nopp yi.
Daa di door a jël laab ji wommat. Biñ demee ba dugg ci biir àll bi lu sore sore, diggante boobu ay sew-sew yu bari am na fa. Ndax ndeysaan ni nga ko waxee léegi, laataan muy dajeeg ñaari jaayàlla yooyu di ay gaynde, soxna Ja Ture amoon na yëg-yëgu wàcc ngir yeeslu, te ñoom yoruñu woon ndox. Cheikh Ibra Sarr dafa taxawalaat daamaar ji, sëggaat, soxna si jaar ci kawam, wàcc ba ci suuf, laaj ko ndox mi. Cheikh Ibra Sarr daal di teg laab ji ci suuf, fi mu jàkkaarlool rek mu waaxu dugg ci biir xur wi. Bi mu fa demee nag as ndiir, Yàlla daal di koy taw feexal, ndax diggu noor la woon, doonu toon nawet, diggu noor la woon ci ndum. Mu tàllal ñaari loxoom tawasulu ci suñ boroom ak sang bu tedd bi mu bàyyi ko, Yàlla ko defal waameem ndox. Mu daal tucc tuccal benn diggante, suñ boroom def fa waame, mu sotti fa ndox mu baree baree bari. Cheikh Ibra Sarr tànq ci ay loxoom, ñëw dékk soxna si, mu yeeslu ci naan ci ba màndi. Mu sëggaat, soxna si war daal ne ko: man de am na lu ma jaaxal, ndaxte waame bi ma doon gis muy taw dog na. Cheikh Ibra Sarr ne ko: lii de ngànt la, waaye doonut waxtu taw. Kon loolu doon na tawfeex joo xamante ne si ne nit ki ak pas-pasam ak yitte ju dëgër moo koy may lool ci digganteem ak kilifaam. Loolu Cheikh Ibra Sarr am na ko. Loolu taxoon sëñ Massamba mi nga xamante ne si ne rakki sëriñ bi la, bi mu yëgee jasaaka ji nga xamante ne si ne moom la sëñ Touba Cheikhul Khadim waxoon Cheikh Ibra Sarr, daf ko caa feelu, doon ko xamal ne ko Ibrahima Sarr moomu de moom mooy ndayi muridi. Moo tax mu ne ko ummul muridina min juudin wa min karamin abohum bal imam bil hulowaati. Waaw, daan ne ko yulil makarima min sawqin wa min tarabin wa min sururin wa min bustin numuwaati. Moom sëñ Massamba feeloo woon na loolu sëñ Touba ci Cheikh Ibra Sarr. Waaye loolu lépp la cay tawfeex ja mooy teeloon a dégg gën teel a dégg sëñ Touba Cheikhul Khadim, ndax sëñ bi li ko yëkkati woon mooy li ma la wax ci njëlbeen gi, mooy lil Mustafa nawaytumaa ji, mooy yeesalaat mbirum yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te it maat mahabbati al muxtaari sayidina xubbil maaniya wal ahlina wal walada liman bi hubbi nasaytu layla wa zahaban wa fiddatin wa xayla. Sëñ Tuubaa diggante boobu la ne woon génn ko, bëgg yonente bi bëgg gu wér, sopp ko sopp gu wér, seey ci moom di ko liggéeyal, ba taxoon mu ne at mi nga xamante ne si ne mooy atum suñu borom mi, 12 weer la, 6 yi dama koy jagleel suñu borom subhanahu wa taala, di ko jaajëfal, di ko sant ak di ko martial, 6 yi ci des ma jagleel ko yonente bi. Moo taxoon mu ne moo taxoon mu ne salaatu sitta bi maddaxi sitta taati batamaat shay ca mawaahibu. Sëriñ bi bi mu nekkee ci loolu, Cheikh Ibra Sarr teel a dégg sëriñ bi, teel ko yëg, ba lu sëriñ bi yittewoo rek Cheikh Ibra Sarr bala moo am jàmm sëriñ bi dafa am loolu. Ndax sànq bi ñuy daaneel rek maa ngi lay wax ne bu ma ñëwee danaa la leeral la ko indi woon jaareem ba Yàlla dogal mu wàcc ca liggéey. Ndax sëñ Touba, ni ma koy faral di waxee, dafa mel ne lam waxante woon ak boroomam subhanahu wa taala, dañoo demoon ba àgg ci jamono Yàlla dogal dël ba agsi ci mu war a wuy ji boroomam. Waaye diggante boobu la ca nekkoon ci ay tawféex ak la ca nekkoon ci ay ngëneel ak la ca yéeme dëgg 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 mooy jaaxle gu ci sëriñ bi jaaxle woon, ndax daf ko waxante woon ak nit ba nit ka nangul ko ko, comme sëñ maam Cheikh keroog dégg naa mu dal ko junj.
Leeral na ma.
Waaw, ba Yàlla dogal kooko nangul demal sëriñ bi barsàq. Ndax nag wax dëgg Yàlla nag bu fekkente ne dañuy waxtaan ci insaaniya, waxtaan noonu rek, ku ci nekk war na war a xam nga ne dee moom du caaxaan. Dee moom du caaxaan, ndax nekk àdduna di dund ba mu yàgg ñu woola nga ñëw, tawatoo dara, méttiwul, amoo benn jafe-jafe, ñu woola rek nga ñëw, ñu ne la kaay dem barsàq, te nga wóolu ki la ko wax nag, mu wóor na la yow boo nangoo da ngay faatu. Te faatu gi it nit ki bu analyser dee rek moom dootu ko ñeme. Nit koo dégg mu naan nangam na ma rey, na ma rey, na ma rey. Ndax damay wax ne benn waay dafa jote woon ak benn waay ba mu felloo ñoom ñaar, mu dóor ko ba mu sonn, mu ne ko jekkali ma. Ba mu ko félee téye ko ngir bëgg koo rey, dafa yuuxu naj boppam ngir rëcc ko, daal di fittar ñu ko daw. Kon dëgg-dëgg dee moom képp ku ko dëgmal te mu wóor na la da nga cay des, faaw nga deltu ginnaaw.
Daa mel ni sëñ Moussa ñett rek, dafa mel ni sëñ Moussa dogguma la, waaye dafa mel ni ñett rek ñoo mas a jël seen bakkan moom joxe ko Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moom ak soxna Aminata Lo waajur sëñ Moussa ak sëñ Abdou Hakim.
jaayee ko. Ok, waaw, ndeysaan, tubaarkàlla, macha Allah, Yàlla sama borom dolli seen leer. Léegi loolu it bi mu amee ci Cheikh Ibra Sarr ci digganteem ak sëriñ bi, sëñ bi da njëkk ku ko wax, comme li sëñ Bass wax léegi ne ba sëriñ bi di yónnee fekk fa woon Cheikh Ibra Sarr, da koo déggandeem rek bàyyi yitteem yépp daw ñëw, ndax am njàng daf koo indi wutoon ci sëriñ bi. Te bu fekkee ci saayir it moo ko magoon, moo magoon sëriñ bi ci saayir, moom Cheikh Ibra Sarr bàyyi léppam ñëw ci sëriñ bi. Moo tax lii it ba mu ko demalee ci yónneen bee, bi mu demee ba jëmmi jamono sëriñ bi amaat yitte ji, Mu dégg ne wax na ko nit. Waaye nag ñaari déggin yooyu dañoo wuute, ndaxte déggin wu njëkk wa daa tombe woon ak Cheikh Ibra Sarr am koo xamante ne comme daara ni mu baaxoo, man dama fay nekk, Basiiru nekk fa, nga nekk fa, keneen nekk fa, am ay tuttànk yoo xam ne dañuy féete ak man. Cheikh Ibra Sarr ci yoon bu njëkk ba ay nit ay tuttànkam yoo xam ne dañoo féete woon ak moom, bëggoon ko te Yàlla tax. Comme sëñ Touba sax da ko waxal boppam, dane Ibrahima Sarr de Yàlla sama borom moo ne ma na nga ko bëgg ndax mat naa bëgg, ndax juróom-ñaari giléem ya nga xam ne sëfoon na ko jële ko fii yóbbu ko gànnaar. Muy juróom-ñaari giléem, ay xéewal yoo xam ne daf ko fa yóbboon booba rek sëñ Touba junjoon na ko mag ñi. Waaye nag yii ay nit ñu ko bëggoon sopp ko te Yàlla tax ñoo ko xamal ne ko sëñ bi de dégg nañ ko muy yónnee, waaye ñi muy yónni ñëpp daa mel ne dañoo joxe ngànt. Bii nag Yàlla daf ko ko ilham, mooy bu mujj bi.
Waaw.
Ndax la ca nekk mooy sëriñ bi daf ko wax ak mag ba mag ma nangu, ñu dem ba mu des ayubis. Sëñ Touba wooluwaat mag yónni ko ca mag moomee ngir mu fàttali ko ko, mag moomee joxe si jox sëriñ bi ngànt, xamal ko ne ko topp kat du jiitu ab seet te damaa def ku bëgg xorom. Waaw, sëñ Touba nee na diggante boobu xaw naa cee jaaxle lool. Sëñ Touba nag jaaxle wut ci wàccaayu dem moom demal boppam, déedéet. La ko jaaxaloon mooy naka la nit mën a wax ay wax ba pare dañaat ci. Waaw, moom loolu moo doon moo meloon ne lu tëj boppam. Naka la nit mënee wax ay wax ba tënku ko jékki-jékki génnaat. Waaw, waaye sëriñ bi waaw maam buñ nee jaaxle, buñ nee diggante boobu sëriñ bi jaaxle woon na ci rek, ñu bari dañuy jàpp ne wàccaayu dem gaag ya ca aju ak ñàkk ko déedéet, ndax am na ku dul Cheikh Ibra Sarr ñeneen ñoo xam ne bu leen ko waxoon ñu dem. Ñeneen ñoo xam ne bu leen ko waxoon ñu dem, waaye la cee taw feex ja mooy fi mu taxaw di ci jaaxle ko def yëpp, sëñ Mbacke Sarr ak sëñ Modou Sarr ñoo ca def lu yéeme. Ñoom ñi doomi Cheikh Ibra Sarr, ndax dafa tombeek sëñ Mbacke Sarr bindub kaamil di door a noppi, sëñ Modou Sarr bindub kaamil di door a noppi.
Sëñ Mbacke ak sëñ Modou.
Ak sëñ Modou. Bi Yàlla àttee loolu ba sëriñ bi taxaw di xalaat nu ma war a def ak ku ma war a woo, ñoom ñaar ñoo fa ñëw jébbal si ko ñaari kaamil, mu ne leen su ngeen demee wool leen ma seen baay. Bi ñuy génn lañ daje moom muy dugg si ci biir kër gi. Sëñ Touba wax ko la mu waxoon mag ma, Cheikh Ibra Sarr ne ko ndokk man de ba may taxaw di la jox sama bopp dama ne woon siiwee nga laaj ma sama bakkan ba ma jox la ko.
Allah.
Sëñ Touba ne ko demal nga waaj, mu ne ko jekk naa. Mu ne ko demal nga jekk ji, mu ne ko jekk naa. Wax nañ ne bi mu génnee ci kër gi, ndax këram boo demee njaareem moo nekk ci gànnaaru jumaa ji. Moo nekk foofu. Bi mu génnee ci kër sëñ Touba jëm këram, ci diggante boobu la Yàlla suñu borom dogal lu mel ne ngelaw dugg ko, tànk yi tàmbalee di jaxasoo, mu tàmbalee nag di yëg tawat. Bi mu agsee moteur 24 heures mu wàcc ab liggéey. Waaw, dogal ba agsi. Nga xam ne loolu ci la jaare moom Cheikh Ibra Sarr ba demal sëñ Touba ba sax. Sëñ Touba it ci loolu mu woo mag ña nga xamante ni si ne ñoo fa nekkoon, daal ne leen Ibrahima Sarr moomu laa bëgg ngeen yóbbul ma ko Touba, ndax fa la ma liggéeyale, fa laa ko bëgg a fayee, fa laa koy añale. Te daal na leen nag na ngeen xam ne barsàq lenn ndab la fa sama borom tibboon, tibbal ma ko, taajal nañ ko Ibrahima Sarr ba sukkee na ko. Waaw, daal ne mag ñi nañ ma yóbbul Cheikh Ibrahima Sarr Touba te bu mu laal suuf. Mag ñi ñëw fas yéene yóbbu Cheikh Ibrahima Sarr, waaye it analyse li ma doon wax léegi, ñii naan diggante Njaaréem ak Touba dafa sori, waruwaay amul, nuñ koy def comme sëñ bi ne nañ ko yenu, ñu ne déedéet nañ ko gasal Njaaréem denc ko fi barkeeloo ko. Ñenn ñi wax loolu, ñu ci ëpp d'accord ci, ñu daal di dem ca barab ya gas fa ba defar ko ba jekk ñëw. La nga xamante ni si ne mooy tawféex ji, danoo agsi yëkkati Cheikh Ibrahima Sarr mënta jóg, ku ci nekk jàpp ci ñoom mënta jóg, tombeek sëriñ bi di génn. Bi sëriñ bi génnee daal di mel lu am xaal, laaj leen da ngeen a dem ba ñëwam, ñu ne ko noonu day Mbàkke demagul, dañ ko bëggoon a denc fii far di ko barkeeloo. Sëriñ bi daal di seppi mbooloo mi, tànn ñi nga xamante ni si ne ñoo ko gën a jege ci bu dee ci sëy, ndax sëñ moo un bokk moom. Li may wax moom ku sell jub tege ci yoon, nangu dogal tey góorgóorlu sax ci jaamu Yàlla, dëggal te sellal mooy bokkam. Sëñ bi tànn ñi nga xamante ne si ci sëyir ñoom la gën a jege ak ñenn ñi nga xamante ne ñooy ñenn ci mag ñi, dem ak ñoom ci ginnaaw perom sàkket mi, ne leen yéen lan ngeen ànde ak man, ak bokk la wala ak taalibe? Ñu ne ko Mbàkke ak taalibe képp la ñu ànde ak yow. Mu ne leen Ibrahima Sarr mii yóbbul leen ma ko Tuubaa te moom laal suuf.
Barakallahu, maa ngi ñëw sëñ bi foofu. Ñu fàttale numéro bi kon 88 628 19 05, 88 628 19 05 mooy buumu jokkoo bi rajo Bawol Média. Maa ngi dalal sama benn wëllëre di sama sëriñ, sëriñ Moustapha Sarr moom sëriñ Amidou Sarr ak sëriñ Basirou Thiam. Maa ngi leen dalal ndeysaan fii ci studio Baol Média, ñuy waxtaane ko jëmm ju tedd ju màgg, sëriñ Bassirou, sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ.
Maanaam sëñ Moussa dafa mel ni foofu itam mbir xew na fa ci foofu nga toll, ndax damaa dégg ñu sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye ñu ko tegee noonu mu diis bi sëñ bi génne sax daa wax leneen, ndax dane sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye lu ngeen daan gis mu bari di ko jëfandikoo, ñu ne ko xanaa Mbàkke sa yetti fos yi gis boog mooy boog mu xaadim mooy kon jàng leen bañ ko jàngee bañ ko yëkkatee la jóg. Sëñ bi it waxoon na ne ci loolu ngay wax noonu, nee nañ sëñ bi mbokki bopp ñu sant Mbàkke sax la woon, ñu ñëw nga xam ne moom la ñuy tuddee mbokk ñooñu bi ñëwee mu xamal leen ne yéen kat maa leen man ngeen yaakaar, ñu ko mu ne warlul man bi ngeen ma yaakaar dama leen warlul yett yi mooy warlul naa leen barke, warlul naa leen wërsëg ak dugg àjjana. Kon nag Ibrahima Sarr mi yenu leen ko na dem Tuubaa te moom laal suuf. Waaw, loolu defe naa kon sëñ mën ngaa continuer ci sa waxtaan, bisimilah.
Waaw, léegi bi loolu xewee comme ni nga ko waxee, dañ ko yëkkati ñoom mënul jóg, sëriñ bi wax leen wax ju siiw jooju. Bi mu leen ko waxee ba noppi ñu ñëwaat, dañoo yëkkatiwaat attanuñ ko, ci la sëriñ bi génnewaate nag ci ginnaaw perum sàkket mi jàkkarloowaat ak ñoom, daat ne leen da ngeen a dem ba ñëw, ñu ne ko dañ ko yëkkati waaye daa mel ne daa am nu mu mel. Sëriñ bi ne door a ñëw nag wax leen lii nga xam ne moom ngay wax, ne leen lan ngeen xam mu ko daan jëfandikoo ci sama mbind mi. Ñu ne ko moom day daa mel ne jës bu mawaahibu muxaddimaat la ëppoon lu mu daan jàng. Sëriñ bi ne na ñenn ñi taxaw ci bopp bi di jàng jës bu, ñenn ñi taxaw ci ndigg li di jàng muxaddimaat, ñenn ñi taxaw ci tànk yi di jàng mawaahibu. Noonu la ñu def, bi ñu ko yëkkatee mu woyof toy mel ne aw xob, ñu yenoo ko njaareem andi ko Touba. Biñ ko indee it sëriñ bi dafa joxe ndigal ne nanu ko denc fa guy texe nekk. Bañ ko fa dencee it sëriñ bi joxewaat daneen ndigal ne nañu fexe ba bu ko dara tiim. Wax nañ ne sax gannaaw bi wutoon nañ lu mel ne ab baraak tiimale ko, waaye Yàlla àttee ñu dem ba comme jamono ji nga xam ne nawet a ngi bëgg a dugg ba dox ay weer wala ay bis, waaye deful benn réaction boo xamante ni si ne dana wane ne daa war a taw wala danga day xiin rek di naax saay. Cheikh Mouhamadou Fadal moo génn wax ne baraak bii ñu këpp ci kaw Baye Cheikh Ibrahima Sarr day li fekk dañut ndox du wàcc ci réew mi. Nga xam ne loolu at taxoon ñu dindi ko. Bi sëñ Baara nelawee it baraak boobu lañ ko moom lañ ko faroon këppal. Nga xam ne Cheikh Ibrahima Sarr léppam Serigne Touba la woon. Barki dee moo Njaay rek ñi ngi génne ay photo yoo xam ne dañuy wax ne ñii sëriñ bi la, ñii du sëriñ bi. Yaakaar naa Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xamante ne si ne moo fi nekk, bi ñuy wax rek ku nekk di laaj naan kii kan la, kii kan la, kii kan la, ba ko nit ñi laajee ñenn ci aw photo ne ko kii, ñenn ñi dañuy wax ne Cheikh Ibrahima Sarr la. Sëriñ bi daf leen wax ne leen moom laa ko foogee de, moom laa jàpp ne mooma, ndaxte mboolem cérémonie boo xamante ne si ne sëriñ bi ko daan def ci jamono yii ak jamono yo ko jiitu, Cheikh Ibrahima Sarr moom moo doon gën a jege sëriñ bi, moom moo nekkoon ci moom. Sëñ Bass junñu na ko léegi, sëriñ bi tasarufaat yi da daan xaw a bari muy soppiku yi, ndax ci biir Touba gi ñu nekk rek, ba fi sëriñ bi nekk ci mbaarum ngeeram mii nekkoon ci bépp gi ci wetu jumaa ji, Yàlla attee na am na bis boo xam ne sëriñ bi da cee amoon ak coppeeku lool, ndax li may wax ne biteel bu nekk la mu def la kubéer gi di xeeñ. Loola waral suñu bokk yenn yi di ñu mere waxtu wu ci nekk bu ñu tuddee sëriñ bi tudd lu mel ne di ko méngaleeg Yàlla, du sax ak bokkaale, waaye dañu ci mere, ndax la ko waral mooy biteel bi def soow, saa boo ko fóonee dindi kubéer gi wala lenn wala xott wi, loola lay xeeñ. Bu dee sàngara moom la, bu dee loj ko lañ noonu, bu lu mën a doon noonu lay demee. Sëriñ bi daa nekkul ci kenn ku dul boromam. Bu fekkente ne nag nit ki dangaa sax ci jaamu Yàlla, nuur ci sa xol, sa xel, sa deret, say loxo, say cër, dem ba seey ci, boo bëggee jaxasoo yenn nit ñi soppi ko daf lay yomb. Sëriñ bi bis mu soppi ko ci ba génne mboolem mag ñëpp, nga xam ne mboolem koo xamante ni si ne dangaa sukkoon jébbalu ci sëriñ bi ak koo mën a doon rek, sëriñ bi daf laa yewi woon. Diggante boobu mu leen yeewee it dafa defoon benn kutumbal boo xamante ne si ne moom sëriñ bi ci la nekk. Cheikh Ibra Sarr képp moo wàññeeku ñëw dugg foofa fekk ko fa, xamal sëriñ bi ne ko topp ma la ngir lii, topp ma la ngir lee, dama laa topp ngir ñu ànd dem ca suñu borom subhanahu wa taala. Loola it ci la sukkandiku waat waxtaan ak sëriñ bi, maslaa ak moom ngir sëriñ bi weg gum ko wegoon ak xorma jum joxoon sëriñ bi, waaye sëriñ bi delloo ko ko. Ci la waxtaanoon ak sëriñ bi ba sëriñ bi dellu bindaatub leetar mboolem mag ñëpp wala ñi ci ëpp mu delloo siwaat leen ci biir kër Sëriñ Tuubaa. Loolu Cheikh Ibra Sarr defal na ko sëriñ bi. Li ma la junj léegi ne la ca gànnaar booba it Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal yaakaar naa dund nañ fa dund bu metti, ndax sëriñ bi yóbbu na leen fa ci ay yaakaar naa ñu def fa lu mat 2 at ak genn wàll, parce que 3 at. Diggante boobu it Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal wax nañ ne tumuranke gune tumuranke nañ ko fa, dund gu tar gu ne dund nañ ko fa, ndaxte dem nañ ba àgg ci bu nu waree xëy lekk, sëriñ bi day tibb ci loxoom ngëbu baraay jox leen ko. Wala mu jël ñaari miskit jox leen ko, boole ko benn witub ndox nga xam ne comme kaas yi ñu doon naane café lu ne xaw a toll moom la leen di jox ci ndox toute la journée moom ngay consommer. Kon yaakaar naa loola bu dee tarbiya ñoom doomi sëñ Tuubaa yi daj nañ ko fa. Mag ña fa nekkoon ca gànnaar ak sëriñ bi it lu gën a metti loolu ñoom dund nañ ko ak sëriñ bi. Waaye bis nag Yàlla sama borom def tawféexi am ay gan ñoo xamante ni si ne ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la ñu war a bokk. Ñi ngi tolloon ci juróom-ñaar comme ni ma la ko ci ñëwoon léegi. Juróom-ñaar ñooñu bi Yàlla suñu borom àttee ñu war a xëy si sëriñ bi gane si ko, sëñ Tuubaa dafa bëggoon tiraanga te tàmm ko te xam ko nag te mënoon ko lool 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 heure bi. Léegi ci diggante boobu Yàlla suñu borom dogal daal di ci tawfeexale Cheikh Ibra Sarr nag mu yëg ne sëriñ bi kat am na ay gani sërif yoo xam ne war nañ ko gane si, te sëriñ bi am na ci ak yëg-yëg ci bu ñëwee mu teral leen ba ñu tedd. Sëriñ bi nag amul lu mu leen jox, yorut dara lu mu leen jox. Ci diggante boobu la Yàlla tawfeexale Cheikh Ibra Sarr mu yëg ko. Bi mu ko yëgee ci la wut juróom-ñaari gëléem sëf ko ay seel ak mbàjji ak peñ, ay mbàjji leen yu baax defar ko ba mu yéeme, mu wommat leen yóbbul ko sëñ Tuubaa gànnaar. Keroog bi ko mag ñi gisee ñoom ñëpp dañoo jóg di jumelé comme ni ma ko mën a waxee, kontaan am mbégte lool ci ne danañ noos, danañ lekk ba suur, danañ nangam ak nangam nangam. Sëñ Tuubaa ne leen dal leen, lii ko taxu leen ko jóg, Yàlla daf ma taw féexale ma war a am juróom-ñaari gan ñoo xam ne ci sëti yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ bokk. Bu ñëwee ma bëgg leen a teral te awma lu ma leen jox. Yàlla taw féexal ak gërëm gu mu gërëm Cheikh Ibra Sarr ak liggéeyam, mu xamal ko ne ko am naa gan ñu war a ñëw, na leen fàggul lu ma leen berndeele. Moo waral Cheikh Ibra Sarr indi juróom-ñaari gëléem yooyu. Juróom-ñaari gëléem yooyu bañ fa ñëwee waxtu ak i minute lañ fa am, gan ña ak si sëñ Tuubaa jël leen ñuy juróom-ñaar, ku ci nekk mu jox la gëléem nga wommat yóbbu sa kër. Lii moo sabab moo doon sabab si nga xam ne moo taxoon Cheikh Ibra Sarr dajale fii juróom-ñaari gëléem, sëf leen ay mbàjji leen ak i seel sëñ Modou ba ñu mel na mu war a mel, mu yóbbul ko sëñ Touba Gànnaar.
Waaw, sëñ Moussa, daa mel ni bi ñuy yenu sëñ Ibrahima Sarr Njaañ di ko jëlee Njaaréem di ko indi Touba, daa mel ni ku ñuy wax sëñ Mor Diagne.
taxawlu foofu Ah kay, sëñ Mor Talla Diagne ca Gosaas ca la bokkoon.
Daa mel ni moom kenn awu ko woon.
Moom ca la bokkoon. Moom ba mu yenoo Njaaréem daa wax ne ndegam jot naa ndigal ci Serigne Touba te yenu sama sang bi, bu ma yenoo ba may àgg Touba du ma yenn ko waat. Loola moo waral sëñ Mor Talla Diagne biñ ko yenoo Cheikh Ibra Sarr Njaaréem, nit ñi mag ñi di awantoo, moom kenn awu ko. Dafa continuer yenoo yenoo yeno ba agsi fii nga xamante ne si ne mooy goy texe fi ñu war a denc sëriñ bi. Biñu agsee it moom biñ ne nañ ko wàccee, bi muy teggi jaat gi Yàlla dafa dogal kawar boppam ak deru bopp bi taq ci jaat gi nga xamante ne si ne ci la Cheikh Ibra Sarr tege woon. Wax nañ ne noonu la continuer ba ni mu wàcc ab liggéey moom amatul karaw. Moom sëñ Mor Talla Diagne yaakaar na ak njabootam sax ñu baree baree bari ñu ngi Gosaas gi di déglu émission yi waxtu wu ci nekk ñuy jaxasoo ak ñoom. Yàlla na ko sama borom dolli ngërëm te gërëm jëfam te ful ko te barkeel ko ci barkeel Cheikh Ibrahima Sarr.
Jërëjëf Sarr, kon dañuy waxaat sëñ bi mu joxe kàddu yi mujj, waxtu yi jot na. Ñoo ngi ci 11h03, kon waxtu yi jot na, ñu ngi xaabaabal. Kon sëñ Bassirou, sa kàddu yu mujj ni ngay tàggatoo ak mbokki taalibe yi.
Waaw, fa tabaarakallaahu di santaat comme ni ko sëñ waxe rek.
Bismillah mbokk
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ Modou Gueye Baye Fall.
Fall Ndiaga ku ko wax.
Cheikh Niang sab xarit.
Waaw.
Ñoo ngi lay ziare bu baax a baax.
Sama lekk sama doomi lay waaw.
Ba émission bi tàmbalee ba léegi maa ngi déglu.
Ah ndeysaan ci.
Waaye bañ a dagg émission bi rek moo tax, ndax day tam da ngeen toll thème boo xam ne ni du mën na ma bëgg mu dagg.
Laay ndeysaan ndax Yàlla.
Waaw, loolu da moo taxawaay boobu ba léegi de dara rawuma ci.
Ndeysaan ndax Yàlla.
Ñu ngi leen di sant bu baax nag ci thème bi ci maam Cheikh Ibrahima Sarr Diagne mi ngi def daal. Ñi bëggee nañ leen lool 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 lool.
Ah alhamdulilah.
Yal na Yàlla yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Wax ngeen jàmbaari Sëñ Tuubaa joo xam ne ni day. Lees ci wax rek des na.
Ndeysaan.
Kenn mënul xam mënu koo xam ku dul suñu borom.
Ndeysaan.
Waaye yal na ko Yàlla fayal.
Amiin.
Te bàyyi fi njaboot gi fi bàyyi. Ñu mel ne Alaaji Sarr ak sëñ Fallou Sarr ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Ak sëñ Samat ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Ak ku mel ne Baye Laat. Ak sëñ Moustapha Sarr.
Ndeysaan.
Mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Sarr daal. Yal nañ Yàlla gën a xéewale bu baax te bàyyi leen te wér.
Amiin amiin.
Ak yéen ñi koy def itam.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla yu gën a yokk seenu xéewal, gën a yokk seenu wér, gën a yokk seenu man.
Ndeysaan.
Ak sa waajur yi nga xam ne moom nga fi daal ku baax la may wax dëgg Yàlla, am xam-xam rafet na lool wax dëgg Yàlla.
Sarr ak sëñ Bassirou Thiam.
Waaw, sant nañ bu baax a baax a baax a baax a baax.
Barakallahu ñang.
Waaw, jërëjëf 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 Guèye.
Suñu borom Yàlla na la fay ci barke Sarr Diagne fay mboolem taalibe yi déglu.
Ak sa jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Ñang, soxna Ndiaye Seck ma dëkkan bul kayal di xaritu Modou Fall Ñang sama rek, ko ñoo ngi koy siyaare baax moo ko waa këram. Moom la sëñ Bassirou, kon sa kàddu yu mujj.
Waaw, fa tabaarakallah, kon sëñ Moustapha wala Baye Moustapha, kon ñu ngi lay sant yow bu baax.
La ñaanal sunu borom guddal fan wi te wéral cër yi. Di nuyu nag mboolem rek.
Ah, da ngaa nekk studio bi.
Waaw, bisimilah. Bisimilah mbokk mi.
Allo.
Waaw, bisimilah, waaw.
Waaw, sang bi, maa ngi ziare lu bëri.
Naanu ko salika, bisimilah.
Alhamdulilah.
Yow la kan ak fooy woote?
Man Fallou Diop laa, taalibe sëñ Mor Diarra Sarr.
Ak sa sëñ Fallou Diop, noo ngi lay siyaare ci barkeb sëriñ Fallou.
Waaw, doomu Modou Diop ca Lamaan.
Ndeysaan.
Sëñ Mor Talla Diagne moom ngeen di wax.
Waaw.
Sama baay Mor Talla Diop caat moo topp ci sama baay Modou Diop. Sëñ Mor Diarra Sarr daan na ko yónni ci sëñ Mor Talla Diagne. Moo daan yor mbege gi, bu nekk bu xëyee bu ngoonee mu ne ko bu subaa danaa la yónni ci sëñ Mor Talla Diagne, mu dawal mbege gi dem ba àgg, mu ne ko sëñ Mor Talla, sama sëñ Mor Diarra moo ne ma dinaa la yónni, mu ne ko lu mu la yónni, mu dawalaat mbege gi delsi. Saa bu ko waxee ne dinaa la fa yónni rek, fajar lay jóg. Yéen a ngi tudd ñu am solo, ñu baax. Sëñ Mor Diarra Sarr, man mii moom daaram laa nekkoon Kortier.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ah, kontaan naa ci émission bi trop. Damaa tudd dégg ngeen tudd Cheikh maam Cheikh Sarr moom sëñ Soxna Xadim sëñ Fallou. Nit ku baax, ku am teraanga, ku bëgg lu baax, ku am njëriñ. Di ñaanal Yàlla guddal aw fanam te may ko wér. Am nañ mbégte bu mat ci émission bi ngeen di def, wax dëgg Yàlla am na solo trop.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp. Di ñaanal képp ku koy déglu nga jëriñu ci, te dina njëriñ sax dina am.
Yaa koy.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Fallou. Ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Tudd nga ku am solo muy sa maam Cheikh Sarr moom sëriñ Mor Diarra Sarr. Sëñ Mor Diarra Sarr rek mën naa tax nit ñi xam ne maam Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ du morom, ndax moo di ab caatam te 1900 la gën a jamono. Kon war nañoo xam ne moom mag la, ca mag ñi la bokk. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, ndeysaan, bisimilah mbokk mi.
Waaw, sëñ Modou Guèye Baye Fall.
Waaw, bisimilah, yow la kan ak fooy wootee?
Waaw, man la maam Cheikh Sarr moom sëñ Mor Diarra Sarr.
Ah, ak sa cey, ndeysaan.
Ginnaaw da ngeen a waxtaanee ba àgg ci cappaandaw gi.
Waaw, ndeysaan.
Xaadaaye mot li rek.
Ndeysaan.
Ñu wane ne yow mi nga xam ne yaay sëñ Modou Guèye. Njabootu Cheikh Sarr gépp.
Est-ce
Maase nañ ci seen kilifa di Cheikh Sidi Mokhtar Sarr. Maanaam ameel ak cant.
Alhamdulilah.
Ameel ko it rajo bi.
Ndeysaan.
Ñu ngi fi yebal itam. Mat nañ sëkk. Kon Yàlla Yàlla fay ñëpp.
Jërëjëf.
Ñu ngi siyaare baax sëñ Abdou Jenn moom mi nga xam ne mooy xalifa si Issa Jenn, ndax soxna Fat Sarr waaye juróom ba doomu Cheikh Ibrahima Sarr. Sëñ Moustapha Kéemaan jërëjëf. Sëñ Bassirou Thiam jërëjëf jëf. Sëñ Mourou Guèye Baye Fall jërëjëf. Maa ngi xamal njabootu Ibra Sarr gépp rajo bii nañ ko fonk.
Waaw.
Di ko déglu. Moo xam émission bu ñu ci mën a def. Bu dee dañ participer dañ participer, bu dee communiqué dañ koy def nañ ci def communiqué. Ñun daal jàpp nañ leen. Te it waxtaane gi ngeen waxtaane sunu maam tey tax na man ma xam rajo bi. Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Kon jërëjëf jëf.
Jërëjëf Sarr.
Thiam jërëjëf.
Jërëjëf Sarr, jërëjëf Sarr.
Yow nag sëñ Moustapha Kéemaan suñu doom nga, waaye nag yaakaar naa baatu Kéemaan boobu waxoon naa ko sëñ Modou Guèye keroog.
Dëgg la.
Te tey feeñ na.
Waaw, feeñ na
yow jërëjëf. Macha Allah.
Jërëjëf Sarr, kon ñu ngi sàkku ci yéen rek, waa Kër Sëñ Ibrahima Sarr, ñu ngi sàkku noonu ngeen ñaan, ngeen dimbale ñu ñaanal tamit Modou Diop Thiat ak mboolem personnel rajo bi. Rajo Baol Média maanaam bokk ci rajo yu koy télévision ak yëpp daj ci réew mi kap te mu ànd ak barke, ñu fi nekk tam wér te am kàttan gu ñu mën a liggéey sëriñ bi, ndax borom rajo bi moom ak mboolem personnel bi fi nekk nii. Maa ngi jàkkaarloo ki nekk ci muy sëñ Abdou Lo ak ki nga xam ne nii moom maa ngi jàkkaarloo nga xam ne moom maam Naar Diop moom lépp ma mi ñu doon tudd mu bokk ak itam waa Daaru Tanifu lépp ma nga nee toog. Kon maanaam ngeen ñu ngi sàkku seen ñaan bu baax a baax a baax ci rajo bi, ñu fi nekk ñëpp wér te am seen i xememteef ci barkeb sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ. Kon bisimilah sëñ bi, woon yaa ngi sa kàddu yu mujj.
Waaw, fa tabarakallah, dañuy ñaanalaat kilifa gu tedd gu baax googu génn léegi rek, muy sëriñ Maam Cheikh, di fa tabarakallah sëtub Cheikh Ibra Sarr, waaye di sëtub Cheikh Ahmad Bamba, di nit ku baax, di nit ku woyof, ñemeel nu boppam ba fa tabarakallah nun ñëpp, ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañu, miinal nu boppam ba ñu ñeme ko. Dañu koy ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba li mu yéenee liggéeyal maamam, sunu borom may ko kàttan mu yeggale ko nu mu ko soobee. Moom kenn du yeb yoon wi di ko jaare ci moom, waaye kenn du yeb Cheikh Ibra Sarr di ko jaare ci moom, kenn du yeb sëñ Fall di ko jaare ci moom. Di nit ku baax, di nit ku yiw, di nit koo xam ne Ci siraatal mustaqima rek la lay teg. Fa tabaarakallaa, di déglu ay kilifaam moom it, wax dëgg Yàlla, te mate sëkk lim li mu doon. Kon Yàlla na Yàlla fay ko, Yàlla na Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram. Di ñaanal Serigne Sidi Makhtar Sarr, suñu borom guddal aw fanam lool te wérali cëram. Waaye noonu lañ koy ñaanale mbooleem ku aju ci maam Cheikh Ibra Sarr rek di sëtam, noonu lañ lay ñaanale nga gudd fan te wér. Di siyaare suñu sang bu tedd bu baax bi ñu àndal, di Serigne Moustapha Kéemaan bu Serigne Souhaïbou bu Serigne Mbàkke bu Cheikh Ibra Sarr, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram. Waaye noonu la ñuy siyaare waa Mirina Sarr gële ñu jógee, buñ ca duppee Serigne Bachiru rek bu Serigne Touba Sarr bu Serigne Modou bu Cheikh Ibra rek, day daal di mën a yóbbaale ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.
Ñu ngi siyaare baax sëñ Moussa, sëñ Cheikh Sarr ma ne ca Kaolack, te léeg-léeg itam mu nekk ci daara ji fii ci Mirina Sarr, ñu ngi koy siyaare baax baax, siyaare sëñ Alaaji Sarr, sëñ Fallou Sarr, di siyaare tam nag mboolem rek war njaboot sëñ Ibrahima Sarr. Kon sëñ Moussa, sa kàddu yu mujj, waaw, ngeen ngay tàggu mbooloo.
Sëñ Modou, ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di leen jéggalu ci coono yi. Sëñ Bass, jërëjëf, jërëjëf mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk Sëriñ Abdou Lo ak mbokk mu baax mi doon indi kafe gi léegi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal mboolem ñi doon déglu ak ñi doon woote ñëpp, di leen jéggalu bu baax a baax ci délégué xaw ñàkk mën a wax.
sëñ Abdou Lo, waaw.
Di leen fàttaliwaat rek bu baax a baax a baax ne tàggatoo bi moom mooy ñu delluwaat ci liggéeyu sëriñ bi ak njàngale mi rek ci raja u jannatin bila taadi bi sunnatil ma i xuloran yaa, te xam ne loolu rek moo fi nekk. Sax ci nekk ci li nga war a nekk, tënku ci sunna te farlu ci jaamu Yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Kon ñi ñu koy tëjee mooy juróomi doom yi di juróomi leer yi nga xam ne Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ moo doon seen waajur, muy Sëriñ Modou Sarr moo ca mag, Baye Sëriñ Sarr moo ca topp, Sëriñ Mbàkke Sarr moo ca topp, Sëriñ Falilou Sarr moo ca topp, Sëriñ Mor Diarra Sarr mi waxoon ne 1900 la, di waajuru maam Cheikh Sarr mu tedd mu baax mi doon woote léegi, moom mooy caatu Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ. 1900 la, moo tax ngay xam ne Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ca mag ña la bokk. Kon ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu, di ñaan suñu borom defal nu dégg ak topp, defal ko mboolem taalibe yi jullit yi, defal ko mboolem ak jabootu Sëriñ Tuubaa gi ak taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi, bi jaa iman ay suma sadatu xarabu samsun tuxaariba fi sex yi axmaaru. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Addina ak dex la gu xóot, ku tàbbi nag ci dex gu xóot te génnagul nay reelu tuut ba génn mucc te labul. Képp ku dex gi lee ronu, bul bég ci gaa yi lay ronu. Ngir bég ci gaa yi lay ronu dana waral labak labal. Topp ndigal moo di saxaar, ku dugg nag jile saxaar te génnewul ci biir saxaar, àjjana lay wàcc asal. Yal na nu dugg yi saxaar te bañ a génn ji saxaar, muy dawa daw ak ñun ba teer firdaw.